Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor aj bu jot waxtu wi. Dellu si di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ki leen nekk ci alxaram di seen mbokk Alassane Wade ak sunu caméraman, di leen jaajëfal yéen ñëpp, tabarakallahu. Sama gars yi, jenn waa ji ak seegulaay, jenn waa jaa ngi nii. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu yi.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñiy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bi di Alkitab, di beral nuyoo alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, di ko xaaraale, di ñaan nuyoo bi fekk leen ci jàmm.
Jaajëf Xaaj Mbàkke, di ko xaaraale. Kon nu jotaay bi tëddee?
Jërëjëf, xam naa niñ ko baaxoo tërale rek, daal di wéyal waxtaan wi ci tomb yi nga xamante ne moom la Oustaz Mbaye di faral di indi. Buñ demee ba 10 heures jot, ñu dem fële ci ministère de la santé, jëli tolluwaayu bis bi ci wàllu corona bi. Buñ ca noppee nag, jël auditeurs yi ci téléphone bi, ñu ne ci biir réew mi woote ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew woote ci 33 841 22 33. Bu 11 heures jotee ñu indi xibaar yi bitim réew yi. Buñ ca noppee daal di àggale tontu yi ba 11h30 incha allah.
Bu leen toxal seen ak déglu Sud FM seen rajo Alkitab. Bi agsi na, tabarakallahu, imaam bi agsi na, al cheikh agsi na, al imam agsi na, borom Dalifor agsi na, borom ginnaaw raay agsi na. Asalaamaaleykum borom Dalifor.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Baarakallah, baarakallah oustaz, jërëjëf. Xam naa ñu jël suñu dëkk ci nuyoo sëñ Mbàkke. Yóbbaale woon nga ñu ci nuyoo bi.
Wallaay ndeysaan.
Baarakallah, di rafetlu bu baax. Waaw, mais bi yoon Allemagne da nga leen nuyu ci arab.
Waaw, non, xam nga léeg-léeg affaire yi déedéet, xam nga léeg-léeg.
Waaw.
Dama leen di bañ di teel a nuyu tooñ yooyu.
Waaw.
Ndax soo xoolee sa montre léeg-léeg day am heure ba buñ ca tollee ñoom.
Waaw.
Ñu ngi ci bay na ndekki wa Wa axi.
waxëy. Ndekki waa xëy.
Waaw.
Baarakallah. Kon naa ko dëgg.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi la koy delloo.
Maa ngi lay lalal te da ngaa verte day.
Ah ndeysaan. Waaw, merci. Xam nga
Mbàkke.
Yàlla daa def dama bëgg incha allah.
Waaw.
Dañ may ubbiloo jenn juma.
Waaw, tey.
Bu soob yàlla.
Macha Allah, te couleur juma rek.
Ma bëgg su ma fi jógee dem fa, mooy moo tax ma sol couleur juma.
Waaw, couleur juma moom li ci ëpp verte moom, verte ak weex baax na.
Waaw, parce que xam nga comme juma, rôle mosquée bu nu yàlla baaxee moo war a nekk première xutba juma. Lu fi juma ji jariñ.
Allahu akbar. Moom fiy jëriñ.
Waaw, lu fi juma ji di jariñ. Keroog bi alayhi salaatu salaam noppee jumaam ja,
Sallallahu alayhi wa sallam,
dafa wax nit ñi lu fi jumaa di jariñ. Ilaa ma yad'u naas la ko tudde.
Fu mu jëmee nit ñi.
Fu mu jëmee nit ñi.
Allahu akbar.
Ñu ne ko ah, mu ne yut leen seen bindukaay ngeen noté. Jubóole nit ñi ak seen borom. Jubóole nit ñi ci seen biir. Yar seen bakkan. Gëmloo leen àllaxira te waajal ko. Daani liggéey bi tàmbali na.
Barakallah. Loolu Non, kooku beneen affaire la.
Masjid munoo masjid leneen la.
Mooy li ngay philosophie jumaa dafa rëy ah.
Laa ilaaha illa mooy lépp.
Allahu akbar. Kon du allahu akbar asalaamaaleykum rek.
Déedéet.
Ndeysaan.
Am na yu gën a xóot nga xam ne rôle jumaa la.
Koñ bu jumaa nekk nga seen ñaari paa gàddu yet, xamuñ li xew. Di xeex.
Maanaam kon dégguñu message bi leen jumaa di
Dégguñu message bi leen jumaa di indil. Parce que bi mu ñëwee ne day jubóole nit ñi digg seen diggante ak seen borom.
Waaw.
Lam ca teg mooy diggante nit ñi ak nit ñi.
Dëgg la.
Te
Yonent ba def ko al muaxaat baynal muhaajirina wal ansaar.
sallallahu alayhi wa sallam.
Tey.
Ana muhaajiroon ñu ne ñoo ngi nii, mu ne féete leen ma càmmoñ.
Dëgg la.
Tey.
Ana lansaar yéen ñi dëkk ci dëkk bi, ñun ñoo ngi, mu ne féete leen ma ndeyjoor. Ne leen damaa bëgg a def lu ñu tuddee seexale.
Seexale.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Seexale mooy dama bëgg yéen ñii ngeen yëg ne ay bokk ngeen ci ñii, yéen ñi yëg ne ay bokk ngeen ci ñii.
Ndeysaan. Te sallallahu.
Ndax ñii ñooy allazina uxriju min diyaarihim, yéen ñii ñooy allazina tabawwa'u daara wal iman.
Allahu akbar.
Suñ mbàkk yaram yi tàmbalee lox.
Masha Allah.
Non, yonent bi kenn moom.
Kenn du moom. Sallallahu alayhi wa sallam. Salawaatullahi wa salaamu alayhi ya Ahmad.
Mu def bayaan boo xam ne bi mooy introduire li mu bëgg a def, ba ñëpp ubbi seen xol yi.
Ndeysaan. Seet.
Mu ne na ku nekk indi lu moom te xàmmee ko te jox ma ko. Montor baax na, jaaro baax na, téléphone baax na, mbaxana baax na, kurus baax na, kaala baax na. Moom daal na ku ne indi lu am rek.
Ci la ilaha illallah.
Bu ne coppit bi ne ku moom lii, ñu ne Mbàkke Sylla. Ku moom bii ñu ne Alioune Mbaye. Seen ñaari kaala yi. Mu ne joxante leen loxo. Ngeen joxante. Mu ne yowmal xiyaam ci kanam sunu borom laa leen di laaj joxante bi.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Ah, noonu la leen seexalee.
Waaw.
D'accord.
La ilaha illallah.
Mbàkke daal di yëg ne Oustaz Alioune Mbaye mii la ko Yàlla, la ko yonent bi dénk. Kii la ko dénk.
Cey.
Kii uxrijuu min diyaarihim, kii tabawwa'u daar wal iman.
Waaw, sas na ma de, manoon damaa seetal keneen. Masha Allah.
Dégg nga ko, dégg nga ko de.
Baax de, day misaal.
Bi ñu tàmbalee, ñaar ci gën a feeñ. Ñaar ci gën a feeñ. Kenn ka daa dem ci kër ki ñu ko seexale.
Ndeysaan.
Gis jabar ji sol ab vax.
Ndeysaan.
Xeeñ waañ.
Ndeysaan.
Xeeñ waañ.
Wax nga dëgg de, defaruwut.
Déedéet.
Ne ndoq rek.
Mu ne waaye nogay, nogay lu xew? Nogay ne ko ci lan? Mu ne ko yow li nga yendoo nun ngay fanaan ni. Mu ne ko ah, nun suñu kër lii loo fi xew di. Ñun ki ñu yor fi nekk ni naafila dong la fiy nekk de.
Billaay.
Daa xira yow.
Ak di waaraateek lu ne mu dugg ci.
Ndeysaan.
Ki ko yonent bi seexaleel
Sallallahu alayhi wa sallam.
daal di fas yéene moom defar këram googu. Ne ko loolu tey lay dakk.
Ce.
Mu ne ko nga ne, mu ne ko demal sangu. Li nga gën a neex le, li rafet le sol ko.
Waaw, waaw.
Li nga gën a neex le xeeñoo ko. Dooru indi reer.
Cey.
Jëkkër ji xool ko mu yàgg mu ne ko waaye yow lu xew, fooy dem?
Foo jëm?
Foo jëm?
Wax nga dëgg de. Xam nga sa soxna solo ba noppi nga naan foo jëmit.
Waaw.
Maanaam tàmmoo gi sañse.
Tàmmul gis sañse yooyu.
Waaw, waaw.
Cey.
Mu taaj reer. Ñu ne acci reer. Mu ne unhu. Gan gi ne ko li unhu?
Reer leen.
Mu ne nee na reer leen.
Moom day
Mu ne ko bii reer de gan gi du ko ñam te ñëwul ñu tiim ko.
La ilaha. Kon ma nga ca naafile naan.
Waaw.
Ak di tàppi pooj.
Day xeex ak bakkanam nee na.
Subhaan mu yéen.
Ñu ñëw ànd reer ba noppi. Mu ne ko defaral ko néeg bee. Mu ne ko def yow nag. Mu ne ko man ci néeg bi laa nekk parce que ba naafile. Mu ne ko duñ, loolu duut fi am. Man maa ngi ci néeg bi, yéen ñaar yéen nekk ci néeg bi. Waaye man yow du ma ko yow néeg.
La ilaha illallah. Ce.
Bët setee mu yàkkamtee dem ca yonent ba alayhi salaatu salaam ba wax ko li xew. Ñëw daal ne ko ah, nun dey ki nga ma seexaleel biig, sama naafilee wàññeeku na, sama peree wàññeeku na, jukki ba nangam nangam. Yonent bi ne ko ah waaw, noo def ak sa dëkkandoo bi? Mu ne ko nii laa def ak moom ak néeg nii. Yonent bi ne ko góor, inna li kulli, inna li alayka li, nu ko waxeeti waay?
Inna li ahlika alayka haqq.
Waaw.
Wa inna li badanika haqq.
Mu ngoog.
Inna li kulli shay'in haqq.
Waaw kay.
Faati kulli si haqqin.
Faati kulli si haqqin haqqa.
Ndeysaan.
Léegi kër googu moom daal di jag. Li ko jagale mooy ca seexale ba la tàmbalee, ca bokkoo ga la tàmbalee. Mbokk mi nangul mbokkam mu corrigel ko këram, defaral ko ko, jagal ko.
Allahu akbar, barakallah.
Cey, kon kooku moom yëgul woon ne gan la ci kër gi, mais dafa jàpp ne ak seexu boroom kër gi la.
Seexu boroom kër gi.
Parce que loolu daa mel ne ganu kese kese bu ko defee ñu ne daa xuuse daal.
Waaw. Gis nga joxoñ boobu, Saas Alioune ak sëñ Mbàkke.
Waaw.
Joxoñ boobu yonent bi joxoñ. Looloo ne ci biir nag. Mooy bi mu seexalee, waa ji yëgul ne moom ak gan la fi.
Daa jàpp ne
dafa yëg ne am mbokk la fi.
Waaw, ku ñëw sa kër sañ koo lijjanti.
Keetam yëg ne kii du gan gu ordinaire.
Waaw.
Ñu ànd ci ba kër ga jag. Leneen jage ca nag.
Wallaahi ndeysaan.
Keneen ki ne morom ji, yow kat maa yow lan seexale. Naa ko bi ngay ñëw, bi ngay jóge Màkk ñaata nga indi? Mu ne ko 30 000.
Ndeysaan. Cey.
Ndeysaan. Képp.
Képp.
Mu ne ko man damaa bokk ci ñi ëpp li ci Madina.
Ndeysaan.
Ma bëgg xaajoo ko yow li ma yor lépp ba ci jabar yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Mu ne ko looy wax ni?
Laa ilaaha.
Mu ne ko tàndarma yi ñoo koy séddoo, terrain yi ñoo koy séddoo, kër yi ñoo koy séddoo, sama yër yi sax ñoo koy séddoo, su séddoo jabar yi.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaaha. Ci
Dama koy xaaj jox la xaaj bi.
Lépp lay xaaj jox la xaaj bi.
Ma fasa ñëpp nga tànn ci li nga bëgg. Seetal ma lii rek. Waaye ñi gore.
Te loolu nag la jàkka ji doon liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi kon ci rôlu jàkka.
Rôlu jàkka.
Maanaam jàkka li mu war a def ci ñun.
Jeex na.
Barakallah, barakallah.
Waaye ñiy xuloo ci jàkka ji nag nga xam ne ñoom seenu noonoo jàkka jàkka jur.
Message ba jàllut.
Buñ fa dajee ku ne catal sa morom.
Message ba jàllut.
Allahu akbar.
Comme ilimaan moom du wax ak ñi ci jàkk ji.
Waaye ilimaan ci boppam moo bari ñum tongool sax ba moytu.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Ak itam sëñ Mbàkke, ilimaan bu ñëwoon taxaw ci kanam gaañ minbar bi.
Minbar.
Ne leen fi cëm cëm caam ki xaftu taam benn bi tiis yéen xam ngeen loolu yéen ñaar.
Mujj. Déedéet, moo dañuy jóg dem nga naan xam dañ ko fay xaar. Imaam lu muy wax ni kenn du ko fa xaar.
Mu ngo.
Yow maanaam yi muy wax kon ci jàkka yi message bi ni nit ñi comprendre wuñ ko.
Est-ce que loolu ci chinois du na ngeen def mbaa añ ngeen ba pare?
Ba man ma yaakaar ne sax arab ngay làkk. Ne pour man ay arab ngay wax rek seen waa la war.
Mooy ilimaan ji nga xam ne jàpp na jàkk ji lépp arab la.
Allahu akbar.
Te déggul arab.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Sonn sonal li bokkam.
Dëgg la de.
Te itam jàkk ji duñ jot message.
Allahu akbar. Du jot message.
Waaw.
Te ñoo moom message bi.
Te ñoom moom message bi. Moo tax ñoom Oustaz Ahmed Dame am nañ sas wu rëy.
Masha Allah. Wallaay.
Bari na ci li nga wax nii, bari na ci ay arabisants yoo xam ne nii yaakaar nañu moom tant que làkkuñu arab ba ci ginnaaw minbar ba dafa nañu doo duñu imam.
Te fooy làkke arab ñu déggul arab bu arab ba bëree jéppi nañ la.
Dañ dut xam li ngay wax am
Parce que non, doo communiquer sax ak ñi nga xamante ne ñoo la fal. Pour nga communiquer ak ñi nga xam ñoo la jiite, il faut ngay communiquer ak ñoom sa diggante liaison bi mu leer nañ.
La ca tege mooy fi nekk nii bis boo wax ak nit lu mu xamut ma nga ca moom lam xam.
Ah waaw.
Waaw, du la dégg de.
Déedéet.
Ca lam xam rek lay nekk. Te ca loola nga war a wax ak moom. Na nga de. Tey oustaz, organisation jàkka li nga koy waxee noonu, xam nga jàkka comme dafa am ay sàppe, tolloole leen sàppe yi nangam nangam, am genn kilifa gu ñuy déglu. Ak njàngat mi ci nekk yëpp day tegtale ne jàkka kon palaasu gindikaayu askan la.
Waaw. Macha allah. Jàkk daam ku ñu wax ilimaan. Lu nit man di mel, lu sa jikko man di mel, kii mooy ilimaan.
Moo la yilif de.
Am na ñu yab ilimaan.
Waaw.
Lool sax. Ñu ñoon teguñu fi fenn imam.
Ah, imaam waruñ koo yeb.
Am na ñoon teguñu ko.
Déedéet. Ku yab ilimaan yéegal rek yaa nga jëm si yonente ba.
Dëgg la.
Waaw.
Kon ni ñu yebe kilifa yi foofu la tàmbalee.
Foofu la tàmbalee. Boo ko yabee rek ca yonente ba nga jëm. Bu ñëwoon ba moytu ni mu def ak moom ngay def ak moom.
Allahu akbar.
Parce que imaam li gën a rëy ci li ñuy def lañ na ko yaa koy jiite.
Nit.
Yaay wax, yaay def, yaay dindi. Nit ñëpp sama an wa taala ñu war a nekk. Mais yeb ilimaan ba ilimaan su jot xabla salaam nga ne ko foo ko teg. Ilimaan bu ñu fonto waayow. Déet, loolu kenn du ko wax imaam di.
Billaahi. Allahu akbar. Seet imaam, sa xutba bi am na solo du sas. Seet wóop pop, parce que il faut que askan wi xam seen diggante ak imam lan moo ci jaadu.
Waaw. Dëgg la.
Imam amoo luñ ko salaire, amee luñ ko solde, amee luñ ko courant ndox, gàddu luñ ko dépense, gàddu luñ ko dara. Te jamono boo demee sa mbokk wàccub liggéey, nga dem ca jàkka ja di xaar imam, ñu ne imam wàccagul wala imam daa génn, nga mer.
Rek. Maa la ko wax de.
Waaw, suñu imaam ji suñu imaam ji kenn xamul ci lu mu nekk.
Laa ilaaha illallaah.
Ah, sunu imam bi de moom day imam businessman la, nangam nangam.
Rek.
Te yow warloo ak moom dara te mu yor njaboot. Ndox war ko, courant war ko, lépp war ko. Moo tax ma ne fi nga bokk baax na. Am na trop.
Même ci yebeel gi sax tey fi mu ne bu doon imaam juñ gàddul yooyu yëpp it dafa mel dañ koo war a jox cëru li mu représenté ni mu toll.
Buñ ko joxut rek du mën a def rôlu jàkka. Bu ko deful waa koñ bi duñ jariñu, kenn du jariñu.
Duñ jël, kenn du jëriñ. Dëgg la.
Beneen bi, ilimaan ci jàkka ji alayhi salaatu salaam ca jàkkaam ja dana xam jàkka ji ci boppam ñaata membre la am,
Dëgg la.
ñaata jigéen fi julli si, daaw ak ren ñaataa fi judd ci bébé,
Waaw.
Dëgg la.
ñaataa fay góor, ñi ci toll ci takk, ñi takk, ñi takkagut ak ñu yor benn jabar.
État civil. Ah. Loolu dina yomb recensé moom ci koñ yi moom.
Waaw, parce que loolu fi ne nun ñoo koy simple, ñoo koy tuutal ni, mais ci wàllu sharia ñu yor benn jabar ca jamono jooju ñu yor ñaar daw ñu tolloo nuñ leen di def.
Waaw. Waaw, ñoo ko tuutal.
Déedéet. Ah.
Seeni responsabilité sax tolloowul.
Tolloowut.
Mais man oustaz, man maa ngi fàttaliku Jamono ca jamono Senghor ya. Mbàkke na bul na nga dama booba xale laa sax.
Mag nga dee waxal. Loolu garaawul, bul tiit.
Carré borom kër yi, carré borom kër yi. Ñi yor njaboot ñoo daan ëppale li daan séddale ci chef de village ñooy ëppale.
Ci dëgg-dëgg.
Wax dëgg yàlla. Buñ tolloolee kat nag am ñu war a bàyyi foofu seenub cër.
Loolooy problème bi.
Donc moo tax man imaam xam ñaata personne ñoo julli si.
Loolu loolooy problème bi.
Ak itam xam ñi julli si woon démb ci suba ak ñi tisbaar ñëwul, tàkkusaan ñëwul, timis gisoo ko. Bu jullee gee war ngaa laaj te diw mbaa jàmm la.
Kon xamante bi day am njëriñ bu Waaw.
Moo tax sëñ Mbàkke, boo demee ci Ibnu Sina, ba muy wax ci asxaabu zawja alwaxida, daf ne inna rajula isa kaana lahu zawja waxida ubtuliya fi jasadihi wa
Góoru benn jabar. Waaw.
Mu yéen.
nafsihi adrakul haram wa huwa fi afwaanihi
Mu yéen. Alsa
shaka min daai taam aw daai al-idaam fi dahr wa raqaba wal mafasil.
Cay.
Ibnu Sina nee na foo fekk Alassane Wade.
li mu boole li mu boole bari Alassane Wade, Alassane Wade, déglul.
Mel na ne lim wax ñàng na de.
Ibnu Sina nee na foo fekk góorug benn jabar, yaram wa du wér, xel ma du wér, day gaaw a màggat, day am feebaru yax, ginnaaw ga day métti, dox ga.
Muy yéen. Te mu jeex.
Ay waay, li metti na de.
Dégg nga? Nee na wax xalat xiilatuhu, ay pexe yu néew lay am.
Allahumma salli.
Seet.
Xel mi day fasu.
Mi daa leen ko à part, daa leen ko partagé.
Waaw, jàmm.
Waaw, Naam.
Maqaalun mufiidun jiddan. Ndax Ibnu Sina wax na ci, alqaadi Ibnu Abi Mas'ud wax na ci, Ibnu Xiyaanu Tawxiid yi wax na ci, Ibnu Xaladun wax na ci, al Abid Ibnu Maysaar wax na ci. Waaw, ñu ñëpp, Ibnu Arun Mamun Ibnu Arun Rachid wax na ci wax ju baree baree bare la ju wax.
Ñoom ñëpp ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa wax li nga xam ci góoru benn jabar.
Oustaz, yow xam-xam rek ngay wax oustaz, même bu ko ñooñu waxuloon sax boo ko waxee sax am na fa xaar.
Non, non, mais Est-ce que ñooñu waxuñ ko pour soññi rek oustaz, bëgg nit ñi takkee yooyu?
Waaw.
Ñoom itam jamono est-ce que changé wul
Ah,
Sama an wataa rek mbaa kooku moom jarul sax jeexaat.
nag?
En tout cas bu ñu recensé waan ci dëkk ba ba xam ñu yor benn, ñoo xam ñaar, ñu yor ñett, ñu yor ñeent, responsabilité ak indemnité yeeg ñoom suñu dawul tolloo.
Waaw.
Du ñu
Mu ko dong laa bëggoon wax.
Waaw kay, macha allah.
Waaw, parce que xel mu gàtt moom mën naa koo nangu, ndax bu dee benn yow rong nga am nga xam ne kenn du ngay xalaat, waaye boo baree jabar nga xam ne sa xel mi day rëy, xel mi lay wër, loolu moom xam nga jamono nangu na ko. Xel mi borom jabar bu bari xel mu rëy lay yor, ay baxri pexe.
Déet waay. Déet waay. Est-ce que loolu du culture rek?
Kii oustaz man ndokkee laaj sëñ Babacar Mouhamadou Mansour, xalifa bi, yal na yàlla bàyyi ko suñu kanam te may ko wér, di ko félicité ci discours bi mu def.
Waaw. Yokk yër wér-gu-yaram, amin amin, macha allah.
De bi ngay waxtaan sànq da nga laal foo xam ne ni booy xool ci réseaux sociaux yi di ngeen mën fu mu fiy génnee. Nee na boo demee ci cardiologue yi xaw ma.
Waaw, waaw. Góoru ñoom ñoo fa kii.
Nee na boo fa demee borom ñaari jabar yéeg
Waaw, fëgg dënn bi rek, man mii.
ñoo am man.
Ah waaw, dañuy weddi.
Nee na nee na moom ak di miim rek.
Waaw, ba am feebaru xol
Borom
Ndeysaan, yal na leen yàlla yërëm. Loolu metti na oustaz.
munu fee weesu.
jabar yi dañoo ñemee miim.
Billaahi.
Rida haasi yahiiju bi saxti aasi itaabun daimun fi laylatayni,
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
La taxuran katub arab ba waxoon.
Ndeysaan.
Macha allah.
Nee na ba mu ñaaral daa defoon ne ñaari xar lay am nekk kuy mi.
Bàyyi ko rek. Kon problème yemul ci benn dong, même ñaari problème la.
Déedéet. Waaw, boo duggee, boo amee ñaar, yaa ngi door dugg ci problème. Boo ñettee ngay génn ci problème.
Ñeent.
Boo ñeenteelee problème génn ci yow.
Loolu gën a wóor. Problème génn ci daal moom.
Léegi moom daa yaakaaroon ne am kuy lay doon nekk ci seen biir.
Waaw, léegi nag nee na su kii kontaanee, kontaanti lii mooy jur merum kii.
Léegi nag lu xew? Affaire bi compliqué na ñaari jabar.
Bu fexee ba kii kontaan, kontaanti lii moo jur merum kii.
Bu bëggee bay xaqataay ci néeg bee ne yëg ne néeg bee ma ngay tàkk.
Jeex na. Rida haasi yahiju bi saxti aasi
Wallaay ndeysaan.
Mais oustaz, loolu ban bànneex moo ci ne ci góor ñi nag ñoom oustaz, su foog ñu wax ban bànneex moo ci góor ñi nga xamante ni ñii ngi xàqataay, ñii ngi jooy. Ah, wala ko feebar.
huwa adaka wa abka
Ah.
Subhaanallah.
wa amata wa ahya.
Wax nga dëgg de.
Nee na itaabun daimun fi laylatayni.
Wallaay ndeysaan.
Nee na du ay ci benn néeg te amul ñetti woŋ lu gàtt gàtt.
Kon
Waaw.
yow mi yaa mën a
Xam nga nag biir kër dafa bari ay secret daal. Waaye xam nga koŋ fi mu ne boo ko déggee da nga naan waaye woŋi lan, waaye ndekete am na ñu woŋ de.
Léegi la moom la feese. Waa ji kay ba mu takkee ñaaral ba am ci problème, dafa woo personnel bi. Dafa woo personnel bi. Dégg nga ki nga xam ne moo yor courrier bi, mu ne ko Matar, Naka mu ne combien de femmes avec vous?
Astafirullah, waaw. Waaw.
Yéey
Mu ne ko trois. Mu ànd ak chaise ba ne këpp.
Moom mi directeur mënta am ñaar.
Mënut am ñaar.
Léegi saa waay moom ab courrier la tamit ñett ci salaire 30 000 bi.
Saa bi Mu ne ko Matar, sois sérieux waaye. Est-ce que wax nga dëgg?
Ndeysaan.
Mu ne ko ñett laa yor.
Ndeysaan.
Mu ne gars yi mën ngeen a dem. Léegi na ko Matar wax.
Nan la gérer.
Ba nan lay gérer ñett yi te moom mënut a gérer ñaar.
Waaw, ñett yi. Dëgg la, ndeysaan.
Allahu akbar.
Yàlla noonu Yàlla dimbali.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Yàlla yàlla bokk dimbali. Vraiment oustaz, dëgg dëgg dëgg, mais neexul ba neexul.
Waaw.
Mais am na ñu ñemee njett. Billaay am na ñu ñemee njett.
Ndeysaan.
Yow nga di simple courrier, yoroo sa salaire demee nga yor ñett.
C'est-à-dire li yor ñett yi, kon li nga ciy déggee mooy du dara jejeek alal ji.
Ni ko du xaalis bi, du xaalis bi.
Déedéet. Li yor ñett ñi problème mu jikko la,
Jikko yi.
problème mu maandu la, problème mu téye saw làmmiñ la.
Téye saw làmmiñ.
Waaw, maanaam doo nettali sa jabar ji la kee wax, doo nettali kii li kee wax.
Maanaam.
Doo demee fee di giix nag naan ventre plein.
Déedéet. Waaw, yooyu yëpp boo ko moytoo mën ngaa yor ñeent doo am benn problème.
Ndeysaan. Est-ce que ak it oustaz, est-ce que du tàmbalee it ci ki nga war a tàmbalee, maanaam takk soxna si nga war a takk, ndax daa am na ñoo xam ne itam boo leen jiitalee doo teg kenn de, wala dañ
Alsaan waa déglu.
Waaw, xam nga xam nga
naa la boo tegee kenn ma dem, loolu lañ lay nappee, loolu nga waxante woon ak ñoom, loolu ngeen signé, loolu itam compliqué na.
ba alxuraan di wax waxut koo jot jëlal.
Déedéet.
Fankihu maa taaba lakum mina nisaa la waxoon, fa la ko tàmbali woon.
Door a tàmbalee ñaar sax.
Daal ne masna.
Masta.
Waaw waaw waaw.
Si mais su fekkee nekkul maa taaba lakum, maa taaba lakum mooy ku ne da nga am fi nekk nii benn idéologie peut-être wala benn éditorial boo xam ne bi xattu art la boo xam ne yow ci ngay dox.
Waaw.
Boo jëlee kenn mu cay dox, wutil keneen mu ànd ca cay dox.
Waaw, ku mën a adopté ci loolu noonu.
Waaw,
Waaw.
Kon daa mel ne tànn ñaareel moo gën a jafe.
wax nañ ko fii kay ba suñ Mbàkke mayoon ma ci juróomi dërëm xama juróom benn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que ñi da ngeen départ yéen ñaar ba dog yoon wi, expérience bi tàmbalee ñëw.
Waaw.
Ki ngay jëli bu nekkul wa kawaa'iba atraaba, bu ñëwee programme bi yàqu.
Dëgg la. Bari na ñaareelu yàq programme fi mu ne, ñoo xamante ne ci jàmm lañ nekkoon, tegu ci yoon di dox, waaye bañ takkee ñaareel la famille bi perturbé wu ba tey.
Fi ne da ngay toog ñu yor benn jabar, yàgg nga ne damaa bëgg a ñaareel, daal di ne gonn ga ñëgu jigéen, dama laa bëgg a denc soxna. Ci bis bi lay woo sa jabar ne
Waaw.
Ni ko
ko rëjj may dëju.
Commencé defante moom.
pareel ma ñëw.
Waaw.
Pareel ma.
Waaw, commencé defante, ñëw jàpp ne moom nappam yu bees yi mu lal ak kaasam yi rek tax na moo fi moom. Ah, rëjj may diju.
Réew may di
Wallaay.
non, jigéen ñi nag am na ci ñu pànk oustaz. Si te
Yow fi ne même fi nekk nii am na ñoo xam ne ñu ngi defante te kenn takkagu leen,
xoolal ma lii rek.
ñu ngi defante.
Ndeysaan.
Mais oustaz nag waxal ci aawa yi tuuti, ndax xam nga tam, xam nga léeg nga am aawa, xaar rek nga am aawa muy ànd ak yow mu adapté wu, ngeen di liggéey, mu lay sakkanale di lay jàppale ngeen dem.
Ndeysaan. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ de.
Xam nga ça veut dire que moom li muy gëm mooy kon koo indi rek da nga ko trahir, da nga koo wor. Am na ci ñoo xam ne loolu mooy seen xalaat moom, pour ñoom liggéey bi muy ànd ak liggéey, maa yow loolu ne
Maag yow la woon démb.
Waaw,
Ah, tollu nga ci nag.
wor nga ma, wor nga ma.
loolu liggéeyu tubaab la, waaye alxuraan dafa bëggoon aaw ak ñaareel bu ñu soree.
Na teel.
Bi nga takkee ñaareel aawo ak fi ngay ñaareel bu ñu soree ñoom ñaar.
Est-ce que
Ndax da nga wax léegi fankihu maa taaba lakum min nisaa yi lu mu rek la
Waaw, mas naa.
mas naa.
wu tax yàlla di wàññi tàmbalee ci ñaar.
Waaw, moo ma jaaxal di.
Waaw. Benn ba kon da caa gaawantu.
Waaw, te bi nga ne masna wa la fa def, waxu fa fa, waxu fa summa, waxu fa baada
Daanaka tàyyi na koo tudd. Kon daa war a gën a gaaw, ñetteel bi it noonu lay gaawee.
wa.
Dañ naan la xanaa yow takki jabar ngay liggéeyee, diw amuti problème, moom takki jabar rek.
Waaw, parce que très bien Mbàkke, bi nit ñi wax nag programme boobu mooy yow léegi goog nga, ginnaaw goog nga mooy dog nga yoon wa.
Doxal.
Non si tubaab nee na góor, taalibe, jëkkër, nangam nangam, li fi déggoo goog nga dugg goo yoon wi.
Cey.
Ndax nit ñi li leen jommal mënuñu koo def, ku ko def mu jommal leen, ñu ne noo ko defee.
Ñu dëgg la.
Cey.
Xam nga oustaz, imaam yi ak sëriñ si ak lenn ci kilifa yi, seen projet de société taadudi zawjaat da ci bokk, maanaam takk ay soxna ba am ay njaboot.
Nekk polygame.
Te alaji bi sax daan wax ni ñeenti taw yu bokkul ndey ci pénc nguur la gudul folleeku, kenn du wedd say wax.
Dëgg la de. Mukk. Ah, laaj ko Abdul Mutalib,
Waaw, ndeysaan.
Waaw, wallaay ndeysaan, ñeenti taw yu bokkul ndey Te am naa sama xarit bi ñuy wax Mamadou Ly, ma nga ca Belvédère, da wax ni ma da nga fexee sa doomu aawa lu mu def sa doomu ñaareel war na ko mën a seede.
Hashim Manaaf. Waaw.
Mooy li nga wax nii rek.
Mas naa jàngoo.
Sa doomu aawa, sa doomu ñaareel war na ko mën a seede, war na ko mën a wéttali ci lu bari, maanaam bu ñu magante lool.
Ndeysaan. Mais nag oustaz tam loolu bu njëkk dëkkuwaay yi ni mu demee woon, culture bi ñu doon dund, est-ce que soppeeku gi mu soppeeku nii jëfeelut loolu? Maanaam takk benn di jóge ka daanu, nga xam ne appartement ngeen am, salaire bi daanaka doyagut, ñu ne la léegi ñaareel.
Waaw benn aha kay, aha kay. Booy dawal ba agsi ci doo daan nooy def?
Xanaa indiwaat ko ba ca kii rek.
Jeex na.
Waaw.
Ab doodaan la. Dañ ko war a jéggi. Buñ ko jéggee rek nu neex dawal.
Kon tolluwaay yooyu ay doo daan rek la.
Loolu nag ci nit ki individu bi la, ba tey ci société bi la, ba tey ci penc mi la, ba tey ci jigéen ñi la.
D'accord.
Mais sax comme da nga ubbi paas boobu, xam naa bala temps bay jeex. Ñi nga xamante ne nii dañu leen di maanaam seen borom kër day wàcc liggéey, xale yi am affection ci seen yaay ba tabaxal ko fu rafet, wutal ko salle de bain, wutal ko lal bu yëpp,
Ndeysaan. Tutal ko yëpp.
Ndeysaan.
ba pare nag ni kër gi góor du fi dugg, taxaw temm rek ni ñoom mën nañu féete seen yaay fépp, du amaat voilà.
Ne seen yaay du amaat borom kër.
Léegi tey seen yaay cardiaque.
Lan jaag
Cardiaque.
lani jaag, c'est pas possible.
Hôpital lay dëkk.
Ah,
Wala atom buy wàcc.
tension muy wàcc, tension muy wàcc moo gën a bon.
Ah, am na ko wax ni ki saa bu xëy yóbbu yaayam hôpital.
Dëgg la.
Jërëjëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Jërëjëf Alassane Wade ci wàllu xarala wi. Jërëjëf partenaires yi yëgle yëg ñoom seen yooyu. Jërëjëf caméraman. Ñoo ngi ci 9h51. Oustaz Alioune, fu ñu tolloon?
Ñu ngi woon ci ñi nga xam ne nii dañuy tere seen wayjur yi ku leen denc. Bi ñu yëkkati nag ma ne la paa bu sérieux, foo ñu jëlee paa bu sérieux nga ne mën nañ dem ba dellusiwaat.
Waaw, paa bu sérieux, Oustaz Alioune, ñu ngi ci paa yi bari nañu. Lii rek lañ ci jublu. Mooy koo xam ne kii dangaa donn jabar. Bàyyil xel ci ne bu fi jëkkër nekkoon doo am. Yàpp nga reere, bàyyil xel ci ne bu dara deewutoon doo reer.
Ce
Cib lal nga tëdd lalub dénk, jàppal ne bu garab deewutoon doo tëdd. Cib der nga jullee, bu dara deewutoon doo jotub der.
ce
Kon nag cinq dee nga noonu, yaay sixième bi.
Sa bosa koy siiseen.
la ilaha illallah.
Kon da nga war a sérieux di guddee ñëw.
Waaw, mooy oustaz boo ko nee du guddee ñëw nooy xam nooy miine nit ñi nooy.
Déedéet, affaire la. Booy guddee ñëw di teel a dem te di fi bàyyi dara.
Waaw, bu yàggee ñu bëgg a xam ki fi bàyyi dara kan la.
Très bien, loolu la.
Ah, kon guddee ñëw gi yëpp ci fan yu jëkk yi la.
Fan yu jëkk yi la.
Waaw, fan yu jëkk yi.
Ba gone yëg ne am na benn genn góor gu fi ñëw di fi bàyyi dara nag lu am njariñ. Buñ xëyee ñu xam ne góor gi fi ñëwoon bi moo fi indi lii.
Kon daal oustaz, doom yoonam daa wërta nekk ci loolu wala da cee war a, parce que itam dañuy jàpp ne xam nga itam paa bi bu ñëwee ñu jàpp ne dafa war a remplacer sama papa psychologiquement, man day tax ñu bañ ko daal jàpp ne.
Loolu mooy tax dafa am noonu boo ko ñëwee daf leen di déranger. Mooy seen papa dafa sérieux woon peut-être, ndax xam nga ne sëñ Mbàkke koo xam ni mel ñëpp commencé koo xeeb.
Dëgg la de.
Waaw.
Moo tax bàyyi ñu ko doon sant muy sol lu jot, bàyyi di sol lu jaatu, bàyyi di wax wax ju waxi bàyyi
Waaw. Pour bañ ñu xeeb ko ci kër gi.
Waaw,
pour ba ñu xeeb ko ci kër gi.
maa la dégg.
Dëgg la.
Ki remplacé bàyyi nag moom tam nun la war a def.
Waaw.
Ndax am na fi ñoo xam ne dañu ñëw balaa 19 heures ñu bëgg a ñëw.
Dëgg la. Laa ilaha illallah.
Sa ñëw yu doy waar sax.
Ba ci tege mooy ñëw bëgg a sol pyjama.
Oh,
Romb booy yi di borosu ji.
Ba ci tege romb booy di porosu di.
Xam nga ni
Waaw.
waa bi sérieux wut, sérieux wut kay.
Paa bi sériwut.
dégg nga sa wax.
Te mbirum fiiraange psychologie la.
Non, c'est dans la tête.
Maanaam kooku kon moo yóbbee xale yi ñu am xalaat yooyu.
Non, dañuy xëy ne paa yow da nga génn gàlla bi
Dëkk bi yëpp problème bi ci am yooyu ko indi.
da ngay
Ndeysaan. Mais nag oustaz, am na ci yaay booy yoo xam ne ñoom ñooy wax doom yi soxlaatuma ko, fekk sax xëy na réellement soxla nañ ko, mais dañoo bëgg lu neex seeni doom. Bu boobaa nan la doom yi war a comporter woo maanaam?
Waaw, bu boobaa doom itam ñu xam ne seen yaay mi bu amee wéttal wu sérieux ci lay gën a gudd fan ci lay gën a gudd fan ci bu fi nekkee te kenn wéttaliwu ko.
waaw, bañ ko jiitu rek ci xalaatam.
Dëgg la, dëgg la.
Mais oustaz, ci yaay ji ban rôle la war a jouer ci diggante góoram gu bees googu ak doomam yi?
Waaw, moom rôle bi ñu ci joué comme moom fas nañ diggante bi ba noppi.
Waaw.
Day ñàng-ñànglu wala daan doom
Lim déedéet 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 déedéet. Lim ci joué mooy bu góor gi ñu demee ba ñëw Bu xale yi ñëwee, yaay noo fanaan nangam ak nangam, mu ne leen 50 000 yi seen papa leen ko jox. Nee na caat yow yaa moom banaana bee. Waaw, nee na diw yaa moom nangam.
Waaw.
Gars yi dañu ñëwaat.
Bu leen koy door a jox sa affaire bi du leen saf, dañuy yaakaar ne paa bi day Ñu jël ko du mooyu, waaye bu yàggee ñu xam ne paa bi ku baax la.
Waaw. Parce que déet déet, jox jox koy tahaadu taxaabu.
Taxaabu nag dëgg la de. Ah, moom kay o am moom bu dëkkul. Cofeel daal di
Ñooñu nag oustaz ñooy ñu mag ñee mag, mais ñi xaw a yemamaay nga xam ne màggatuñ lool, xëy na sax ñoom seeni doom dëgëraguñ, day mel ne ñoom mbir mi affaire sëyaat lañ koy def. Maanaam xam nga dañuy wax sax ne ñu baree bari sëyaat lañ man waaye mënuñoo sëy.
Waaw, xam nga penc mi Sëñ Mbàkke léeg-léeg dugg fuuf ci social.
Waaw.
Bu fi dugg da nga fi gis yu baree baree bare.
Waaw waaw.
Dañ ko xam ne ki dafa jàpp ne jëkkëram ji wàllu yu kamaal la woon.
Waaw.
Góor ñu ku ni mel amatu ci.
Waaw, dëgg la de, sama waaja.
Léegi duñ ko wax sax ex madame diw. Ba léegi rek madame Ndaw.
Kon maanaam madame Ndaw bu monsieur Ndaw gaañoo, monsieur Ndaw na ma baal, léegi kenn waratu ko wax madame Ndaw.
Ba mu tënj ko 4 weer ak 10 fan.
Waaw.
Kenn waratu ko wax madame Ndaw.
Waaw, nekkatul madame Ndaw.
Ah bon?
Waaw.
Ah, non non. C'est
Mais ba léegi dañu continuer madame Ndaw, moom tam muy continuer di wax anniversaire bi ma jëkkër le 20 la génnoon àdduna.
Dem di fayee ko ji pension ba.
Non non, ma nga fay sax, mais nag di fàttaliku ay datam, di woote mbooloo mi te sa borom kër a ngi fi, yooyu lay la oustaz di wax.
Donc ci penc mi sëñ Mbàkke.
Compliqué ah.
So c'est très compliqué sax.
Compliqué na ah, compliqué.
Yooyu am solo la.
Mais bu dee ku magewul.
Waaw.
Maanaam soxna su magewul, li Mbàkke wax ci jigéen seet la man. Nga xamante ni day mel ni ku door a duggaat sëy bu bees.
Ya léeg-léeg danaan maa ngi door a dund.
Te xale yi xamoon ni yéen ñi sa papa daa daawoon ngeen gite ngaas, ñu gis ni daawoon am na loo xam ne daawoo ko nangul seen papa.
Daanoo ko defal.
Daawoo ko defal. Léegi ñu am benn waay bu fi ñëw rek nga daal mokk mel ne dër.
Loolu tam gis nga. Góor gu jonge ñu jongeel la.
Ci oustaz. Oustaz moom jaaxal na.
Góor gu jonge ñu jongeel la.
Ni wax de naqari naa dindi.
Mooy ni mu ne su ko dindi waajale.
Sax xam-xam rek ngay wax.
Est-ce que kon léeg-léeg am lu ñuy kaas fi mu ne ci ñàkk ñoo toppatoo ak naan amul soxla ci yenn.
Fekk na ci yow la.
Jeex na.
Na doy na waar de.
Waaw, moom kay boobu.
Doy na waar de, baal ma xalaat ni ma ko war a laaje.
Bon, xëy na.
No comment.
Waaw, no comment. Daa xëre yoo. Tey.
Waaw, loolu rek la, penc mi noonu la demee. Ndax koo xam ne kii booy wàcc da nga ŋàbb dara. Boo ñëwee ni ngay nuyoo am na solo. Ah, boo wàccee message bi ngay njëkk indi am na solo. Dañ lay nam.
Oustaz, il faut nga jàngale jonge, xam nga lu tax mooy il faut jàngale jonge, ndax yow da ngay wax jonge nii rek. Mais ñun man ñun maanaam ñun ni ñu xamee jonge ak ni ñu jàppee ne mooy jonge, est-ce que dafa xaw a wuute ni nga koy waxee?
Waaw, gis nga jonge mooy woyof.
Te bañ a mer.
Tout court ci góor mooy woyof, ci jigéen mooy woyof.
Waaw, kon ku woyof jonge nga.
Ku woyof rek jonge nga.
Waaw.
Ku diis nag bokkoo.
Ah.
Waaw, dëgg la de.
Wax nga dëgg de, neex kenn ko mën dindi.
Jeex na, loolu dong la nag.
Waaw, ndax itam oustaz ne mbëggeel dana nekk dëggantaan njaay, waaye diisaay yàqu ko.
Waaw.
Diis di mer ci yu ko jërut, di fuuyu ci yu ko jërut, di gedd ci yu ko jërut.
Waaw.
Day mujj yàgg.
Te Jëkkër yëpp juy ñéeg ci yées.
nobel gi day wàññeeku. Juy ñëg.
Juy ñéeg.
Waaw.
Ñëg.
Waaw.
Waaw.
Parce que ku rëy day ñéeg.
Dëgg la, même bu tooñee du nangoo nangu.
Déedéet.
Waaw.
Day tooñeen say na sogg.
Waaw, di foofu.
Rawatina buñ ko tooñee. Di fuftandi ko rek.
Waaw.
Dem ci ni xale fa lay dëkk.
Muy yéen ni xale.
Maa la ko wax.
Oustaz, gis nga ci li ñuy góob sax, xam naa ba en attendant, xam naa ne wax des na. Ba tey moom bor xal la bii. Léeg-léeg góor it di xor ñooñantal jigéen. Maanaam di ko tànc. Ngeen dem ba mu lay ñaat baat. Nga bañ ko nga bañ ko may baat, di ko dawloo.
Looloo bari na lool léegi.
Di ko dawloo, tardeel ko, retardeel ko.
Góor gu amul sens te repp moo koy def.
Bari na ñu gàllankoor jigéen ñi de oustaz.
Mbàkke, góor gu amul sens te repp.
Jigéen ñu bëgg a génn ci
Fan.
Jërë ngeen jëf. Kon pour gagner temps bi, ni ñuy def rek mooy ubbi téléphone yi Oustaz Alioune, jël benn, ñaar ak ñett, tey xaaraale Mamadou Ndiaye le docteur. Bisimilah. Kon ku yëglu rek nga jox ñu ko, bu koy yëgloo nu taxaw foofa.
Barakallah.
Kon Alassane, ñoo xaar gars yi, Sëñ Mbàkke, ci 88.
628 98 98. Dafa mel ne am na ku ñëw, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sang bu baax boobu kum?
Ibrahima Wade wa den gaw joote Italie.
Ah, Gawaj, waaw, ana waa Gawaj?
Ñu ngi lay nuyu di leen siyaar, di siyaar Seydina Alioune Sall.
Di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Ana waa dëkk ba? Ibrahima Wade.
Ibrahima Wade, Wade.
Te da ngaa jëkkante sunu doom ji Ibrahima Faye.
Ii waaw, tey kay moom dama ko fekkal di ko fi xaar rek.
Jërëjëf.
Waxtaan wi am na solo.
Jërëjëf Wade.
Non, fi oustaz gën tey dafa, man damaa yaakaaroon ni ñëpp ma ci aw yoon, ndekete man fi ma nekk fi moo baax.
Da nga defa nekk ko ci yoon.
Waaw.
Yaa ngi ci yoon de, waaw, dëgg la de, ah.
Man dama yor jukki alxuraan sax ñu nittali man, oh ay waay, waxi suñu borom jëm ak waaye ko man la leen ko.
Billaay ndeysaan.
Boo defee dañuy kontaan.
Yow.
Laa ilaaha.
Ibrahima, ci sa bopp rek nga nekk.
Ma ci wàcc mukk, noonu rek laa koy doxal.
Ci urul ay nii.
Waaw, wóor ngay ni ñii Sénégal. Xam naa kon ma gàttal rek. Sóoratu Raxd aaya 16, sóoratu Ibrahima aaya 4.
Suuratu Raxd aaya 16.
16.
Ibrahima wala Raad?
16, sóoratu Ibrahima aaya 4.
Ibrahima.
Waaw, Raxd 2 aaya Ibrahima 4.
Ibrahima 4.
Ñaari laaj la.
Ñaari laaj la.
Waaw.
Acca.
Baax na, jërëjëf, ma bàyyi sama gannaaw.
Sourate Ibrahima.
Aaya 4.
Aaya 4, sourate Raadi aaya 16.
Aaya 16, ah. D'accord, jërëjëf Ibrahima.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Ibrahima. Ibrahima Wade, waaw, dafa mel ni coupé Alassane.
Auditeur bi génn.
Auditeur bi génn ko. Voilà, mu ngoog.
Ñu xaar keneen ci 88 628 98 98, 33 841 22 33.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Oustaz Alioune.
Daa mel ni Marie Xemes ñëw na. Waaw, waaw, kooku.
Waaw, nañ jëm ci.
Oustaz Alioune, man la Aïssatou Ndaw, madame Seydi.
Aïssatou Ndaw.
Madame Seydi.
Madame Seydi, na nga def?
Ñu ngi fi, Oustaz Alioune.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndaw.
Ñu ngi ziar bu baax Oustaz Alioune Sarr.
Ndeysaan.
Ak Mbacke Sylla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndaw.
Maa ngi doon déglu sànq seen waxtaan bi. Man nag aawa laa.
Ah, aawa nga.
Waaw, moo tax waxtaan bi tey xaw na ma xaw a kii tuuti, xaw na ma jaxase tuuti.
Allahu akbar, seet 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 seet. Bari nga ci morom de.
Mais ah.
Ma ne bari nga ci morom de.
Waaw, mu ngi noonu de, moom doy na waar de.
Ah, naanal ndox rek, incha allah.
Comme ni nga ko, waaw, comme ni nga ko waxee noonu Oustaz Alioune rek. Des fois ñuy wax aussi tuuti ci góor ñi.
Waaw.
Xam nga jigéen, bépp jigéen bu wax ne bëgg na bokk borom këram. Même fekkee wax na ko aussi, xam naa ne yeggul ci kii bi, mais nag dañuy jéem a bës suñu xol rek, comme ni nga ko waxee.
Ndeysaan.
Jéem a accepté. Parce que lu Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara.
Ndeysaan.
Mais aussi ñuy wax avant ñu koy uti, ni ñu koy defee.
Waaw kay.
Maanaam des fois góor ñi, au lieu ñu def ko façon boo xamante ne di nga mën a toogal sa soxna.
Dëgg la.
Toogal sa borom kër.
Dëgg la.
Toogal sa soxna, waxtaan ak moom, dalal xelam, wax ko lii ak lii moo tax. Mais déedéet, dañuy nëbbatu di def ay affaires yoo xamante ni mujj bi da nga koy mujjee xeeb moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw. Des fois da nga koy mujjee xeeb lool ci jëfin bi muy jëfandikoo daal.
Allahu akbar.
Waaye bu leen tàggoon ngeen jóg di yéen, bu leen tàggoo ngeen tàmbalee guerre, bu leen tàggoo da ngeen di guerre rek ba yëf yàqu.
Déedéet, am na, xam nga règle boo gis am na exception.
Dëgg la kay.
Waaw, règle boo gis am na exception.
Dëgg la, dëgg la.
Suñ ko doon toog daal di ko waxtaanee, bañ di nëbbatu.
Waaw.
Waaw.
Ak di dugg ci yoo xamante ne ni daal yoo xamante ne yu xaw a doy waar la.
Dëgg la, dëgg la.
Ngay jégal ma ci kàddu bi, dina doon baax aussi.
Wallaay, wallaay.
D'accord.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen soññi ci góor ñi bu baax a baax a baax a baax.
Incha allah, incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu nag Oustaz Alioune Sall bu baax, ne ko man rek moom rek laay déglu.
Wallaay ndeysaan, yaa baax.
Macha allah.
Jërëjëf Ndaw.
Jërëjëf.
Ngeen di ñu dolli ñaan bu baax a baax.
Macha allah.
Yàlla baax na. Jërëjëf.
Jërëjëf. En tout cas jàmbaar la, ndax moom sensé wut, maanaam sappe wut daal, góorgóorlu na ba woote.
Waaw, góorgóorlu na ba woote, waxit xalaatam.
Ñoo xam ne ndékki wuñ te mën naa am duñ añ tey.
Waaw.
Jëlal kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, Ibrahima Faye.
Waaw, Alaaji Alioune Mbaye.
Waaw, tey de sa turandoo bi moo la jiitu.
Ah.
Ma ne tey de sa turandoo yi jiitu na la, Ibrahima Wade.
Waaw, waaw, dama xawoon a tënku, xaw a jàppoon, am lu ma doon def. Maa ngi leen di ziar bu baax.
Barke, bismillah Wade. Gay.
Di leen wax juma mubarak, di nuyu Papa Oustaz.
Amin, amin, amin.
Nuyu Sëñ Mbàkke, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Jërëjëf.
Nuyu Cheikh Ahmadou Rafal Mbàkke Touba.
Jërëjëf Faye, jërëjëf.
Kon ñu di nuyu waa Sénégal gépp.
Jërëjëf Faye, jërëjëf.
Di nuyu Sëñ Babacar Sy Mbaye si. Borom discours bu neex bi, ñoo ngi koy ziar bu baax, ndax am na solo lool.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, nga baax.
Ñoo ngi ndokkal Papa Oustaz nag si bésu démbam bi, wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool sax, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ko sant bu baax, di ko ñaanal ñu fekk koy déwén, mboolem ñu ko bokkal liggéey bi yëpp.
Amin, amin.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla kàttanal ko, yal na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Waaw, tey rek benn laaj rek laa am bu ma bëgg a jàllale, maanaam jikko bu jullit bu war a am, nan lañ mën a xàmmee jullit, yan màndarga loo xam ne daal jullit daal war nañ mën a xam ne kii jullit la? Parce que gis nañ ne nit ñi daal daanaka léegi daal moom dañuy wuyoo jullit te daanaka duñ def yëfi jullit, duñ ko wax, dañuy yàq, yàqante, di waxante lu ñaaw, di defante lu ñaaw, ndax ab jullit war naa mën a doxal loolu. Bëri na li yàqu ci réew mi, te ci bëri dañ naan ay jullit la.
Baax na.
Bëgg a xam daal mandarga jullit, lan la lislaam, lan moo tax ñu naan lislaam jullit. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen wax jumaa mubaarak, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Mbacke, fàttali numéro yi.
Ñu jaajëfal ko, 88 628 98 98, waa biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33.
Mooy jaarukaay bi, incha Allah, di leen di xaar ci kanam tuuti, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Egsi gut, bu ñëwee ñu dalal ko gannaaw bi 10 heures jotee ba teg juróom-ñaari simili, di xaarale waa ministère de la santé, ndax protocole bi ñu ci boolee tax dañuy xaar rek ba ñuy jox maanaam daal tolluwaay bi, ñu daal ciy ñëw. Jëlal kooku, imam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Seex bi, na nga tudd ak fay woote?
Oustaz Alioune Mbaye. Man la Ngalla Saliou Mbaye.
Ngalla Saliou Mbaye.
Waaw, jëriñu Serigne Cheikh Lo moom Sëñ Bassirou Lo alaram.
Te jërëjëf Ngalla.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di siyaar sëñ Mbacke Sylla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di siyaar Oustaz Alioune Sall.
Te jërëjëf.
Waaw, amoon benn laajte bu ñuy laajte rek. Ndax fan yii si ginnaaw dafa am benn sëy bu ñu demoon doom ñaani.
Waaw.
Waaw, maam ñu déggoon fa loo xam daal dafa ñoo xaw a lënt suñu xel. Ndax dañuy ki doon wax dafa ne, maanaam góor l'islam tey bu doon takk jigéenu beneen diine, maanaam comme tey jigéenu chrétien. Maanaam ki koy maye, maanaam ki koy maye, maanaam moom kii ñaani, maanaam comme tey man tey su ma demoon pour takk jigéenu chrétien, ki may ñaanali chrétien la war a doon, ak ka koy may tamit chrétien la war a doon. Loolu mu xaw ma lënt daal lool lool lool, ma daal mën a xaaral dinaa ñëw ci penc mi laajte ko fi. Waaw, di ziaral tamit benn xaritu sëñ Mbàkke muy soxna Zeynab Tall.
Waaw.
Di sama xarit lool, sama wëllëre lool, di ko
siyaar. Suñu jigéen madame Ndiaye.
Ndeysaan.
Loolu daal mooy kàddu gi. Di jégluwaat bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ngalla. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, di nuyu soxna Seynabou Tall ak soppe yi ànd ak ñun jotaay bi yëpp.
Waaw, di ko gërëm bu baax madame Ndiaye. Gëj nañu ko dégg lool, macha Allah. Kon nag ñu ko ñuy soppeek am di jàmmeek ñëpp daal di leen xaar ci 88 la 628 98 98, 33 841 22 33. Ñëwal kooku Mbàkke.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam.
Bismillah, bismillah.
Waaw, mi Mbàkke, ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ziar.
Waaw, waxtaan bi solo, ñu ngi ziar Oustaz Alioune Sall.
Jërëjëf, mi ngi lay fay.
Ak Oustaz Alioune Mbaye.
Mi ngi lay fay.
Waaw, man la Jili Diop.
Waaw koy Diop, sëñ Jili Diop.
Waaye woote Parcelles nii.
Waaw koy Diop, Diop.
Waaw, yow kon waxtaan am na solo lool.
Ah kay.
Waaw, foo am laaj bu ñu alxuraan.
Waaw.
Waaw.
Diop, kii wut de, xanaa da ngay jubbantikuwaat. Loo wax nga ne wan saar?
Waaw.
Yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim.
Waaw, fa la bëgg sax.
D'accord, d'accord.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax te rafetlu duggam bu am solo boobu. Sëñ Jili Diop, Imaam lii Parcelles la doon woote.
Waaw, jërëjëf, di nuyu waa Parcelles yëpp ak mbokkum ñëpp. Waaw, dafa mel ne oustaz, sunu mbokk mi daanaka jege si na. Moom Docteur Mamadou Ndiaye.
Kan ci? Anamu?
Waaw, dafa mel ne xam naa rajo bi dafa xaw a rawanteeg.
Ah waaw, waaye ñun fii lañ koy jëlee.
Ah, yéen fi koy jëlee. Waaw, kon nag ñu xaar ba mu ñëw ci. Waaw, dafa mel ne mi ngi jàll ci yeneen kii yi, mais kon ñu xaar rek ñun minutes yi nga xamante ne auditeur.
Waaw.
Waaw, kon ñu jóg ko wéyal auditeurs yi.
Incha Allah.
Bismillah.
88 la 628 98 98, 33 841 22 33.
Foofu la ñuy jaar ngir bokk ci jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Mbacke.
Waaw, sëñ Yatma Mbodj.
Dégguma la bu baax nag.
Yat ma.
Parce que man xaw ma dama yaakaar sama téléphone bi baaxul, man su ngeen di ma wax vraiment du ma ko dégg.
Waaw, waaw, tey de yow rek yaa ko jàmbat, kon de ci yow la boo demee.
Non, non, ci man la, sama téléphone bi laa war a changé kay. Xam naa rek ma
Fi mu ne kay dañ na ñu ngi déggante kay, danaa la jox dara, amul problème.
Moo tax maa leen di déglu nag. Maa leen di déglu nag. Toujours maa ngi nuyu sëñ Alioune, ñaari sëñ Oustaz Alioune yooyu yëpp, maa leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan yéen ñëpp.
Amiin, amiin.
Mbodj, jërëjëf Mbodj.
Waaw, waaw. Tey nag li ma bëggoon a wax rek moom mooy comme suñu mbokk yooyu nekk Mali ak Niger ak Burkina Faso, dañ leen di ñaanal daal, ndax bu nekk nga dégg ay attaques yu fay am, ñu leen di rey. Waaw, te ñun benn peuple bi la, ndax ñoo bokk même zone UEMOA bi, ñoo bokk xaalis bi ñuy jaay, ñoom benn lan daal. Nañ leen di ñaanal comme yenn saa yi bu dalee ci arab yi ñu di leen ñaanal. Waaw, bu nekk nga dégg ay, am na ay baykat yoo xam sax ñu ñëpp ñoo dem tool, ndax Yàlla xam na lu leen fay fekk di leen rey, di taal seen dëkk yi, ñoom ñëpp génn nañ seen kii. Dañ leen di ñaanal, dañ leen di xalaat ci jàkka yeeg yooyu daal, di leen ñaanal. Waaw, bi ci des nag moom mooy dama doon laaj ustaas rek, damaa dégg benn vidéo, benn waay mu ne jigéen bi bu ëmbee dañ koy bindal tuyaaba, buy nàmpal dañ koy bindal tuyaaba, te man mosuma koo dégg. Waaw, ma koy laaj ba xam ndax noonu la demee wala. Maa ngi daan Mbooj, ñoom Amar Mada, ñoom Amar Penda ak waa Louga yëpp, waa Njeng yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Yan ma Mbooj. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Ñang Ba Mbooj, di nuyu waa Italie ga muy wootee yëpp. Di xaar keneen ci 88 628 98 90. Imaam li ñëw na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu.
Ah waaw, waa ji moom lu wànq di dox noor.
Waaw, waaw, agsi na ci noor de.
Ndeysaan, da nga def Pape Ndiogou.
Xanaa di leen namm rek.
Ndeysaan, Sall, Sall, Sall.
Ak horaire bu changé daal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye suñu xel ak suñu xalaat mi ngi ci yéen saa su nekk.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu jàngalekat bi, nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi.
Ndeysaan, mi ngi lay fay.
Comme ni ko suñu yaay Kumba Diop di waxee.
Ndeysaan.
Di nuyu suñu xarit, suñu mbokk aussi, suñu wala imam oustaz Mbacke Sylla.
Jërëjëf Sall, Sall, ñu ngi lay fay.
Wala El Hadj nekkagul imam.
Ñu ngi lay fay. Dee wallaay nekkagul imam kay.
Ah, parce que imam yi kay dégg naa am na taxawaay bu gaa yi war nañ see changer seen taxawaay ci imam yi. Ah, di nuyu suñu président Pape Mor Diaw.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi soppe yi nga xam ne ñoo bokk soppe yëpp, oustaz Alioune Mbaye.
Ndeysaan, jërëjëf Sall.
Di nuyu Al Assane Ndir ak Ndeye Mariam Sarr.
Barakallah.
Di nuyu sama mag aussi Adja Mariama Dramé.
Jërëjëf Sall, Sall.
Ak sama imaamu ñetti mbaari, imam Dame Kayre, imam Jamil Kayre, imam Ibou Diané, oustaz Daouda Diallo, imam Cheikh Omar Kayre.
Barakallah.
Imam Alassane Diop notaire, imam Makhtar Badiane, unité 2.
Barakallah, barakallah.
Ah, laaj bi ma doon indi tey mooy que su oustaz dikkal ñu ci kilifa la moo war a nekk, nan la war a taxawoo kilifa ci biir njabootam ak ci biir goxam ak ci biir askanam. Ah, mu diggal ñu ci ak muñ, parce que fi mu toll nii, ak situation bi àdduna bi nit ñi di dund, gannaaw muñ am na ci solo. Ah, di wàccee foofu kàddu yi daal, di wax ne ñu ngi amaat mbégte ak contentement, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp daal. Di wax ne rek liggéey bi rek moo ñu tënk daal.
Barakallah, Sall.
Waaw, ne jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, Pape Ndiogou Sall foofu ca Suède, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko nuyu Gaynde Badiane, ndax naam du ko fàtte. Jaajëfal ko baax a baax, def leen ne moom, incha Allah, yéen ñi nekk bitim réew, ngeen jaar ci 33 841 22 33. Mbacke, nuyu ko.
Ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Tidiane Diatta.
Oustaz Mbacke Sylla.
Waaw kay Diatta, na nga def?
Waa kay Sylla, Sylla.
Diatta, Diatta.
Sama yóbbante maa waxoon ko Oustaz Alioune Mbaye.
Déedéet, dama koo fàtte.
Ah.
Waaw.
Yow Oustaz Alioune Mbaye kon.
Waaw kay.
Diatta, Diatta.
Oustaz Alioune Mbaye.
Diatta.
Waaw, Mbaye.
Ah, maa kaa may lay de.
Ah, xayeer rek Mbacke kay, xayeer mel rek. Waaw.
Lay ziar baax a baax.
Maa ngi leen jàmm rek.
Alhamdulilah, sant Yàlla xëy.
Yaasam Roog a fop jàmm waay.
Amin, amin, amin.
Di kontaan bu baax, di baalu ñëpp àq waay, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf.
Di la ñaanal rajo bi, yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala gën a yokk ba si kaw a kaw.
Amin, amin,
amin. Bañ toog di leen seetaan, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñuy seen télé.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Dëgg Yàlla, Yàlla mu nag, yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala defal.
Amin, amin Diatta.
Suñu mag yi, suñu kilifa diine itam, yàlla na fi Yàlla bàyyi, aada yi ñëpp, yàlla na fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp.
Ana mère Sène?
Mère Sène mu ngi fi.
Nuyul ma ko bu baax.
Moo ngi lay nuyu ak sam papa Alioune Fall, moo ngi nuyu.
Alioune Fall, waaw, ndeysaan, Alioune Fall, merci.
Waaw, tey da nga amoon benn laaj.
Waaw, bismillah.
Maanaam dañ doon laajte lan mooy xañe wërsëg, wërsëg.
Luy xañe wërsëg.
Waaw, luy wàññi wërsëg daal.
Hey.
Waaw, beneen laaj mooy. Mun naa respecté beneen laaj wala?
Waaw, bismillah, bismillah.
Ah, xëy na fi.
Waaw.
Waaw, kii de dafa bëgg takk ñaareel.
Waaw.
Mais aawo bi nee na ko bés boo ko fekk moom situation demoon noonu, aawo bi da ko daan muñal. Moom mu ne ko bés boo takkee ñaareel dootuma la muñal.
Ah, waaw.
Lu ma daan muñal la dootuma la muñal. Moom nag si diggante boobu la nekk daal. Te fu mu toog si aawo da ko daan jàppale si lu bëri. Waaw, waaw.
D'accord, jërëjëf, leer na. Ñu ngi koy jaajëfal baax. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Imaam li am na ku ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaaram, na nga tudd, fooy woote?
Waaw, man Ibnu Omar laa tudd, maa ngi woote Gabon.
Ibnu Omar, ana waa Gabon?
Waaw, sant, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
C'est émission Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Yaa ngi en direct, waaw.
Waaye man de dama leen, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sàkku seen ñaan aussi.
Bàyyi rajo bi, da ngay bàyyi télé bi ngay déglu te wax rek. Yaa ngi en direct, dañoo rawante tuuti.
Waay waay.
Faddal.
Ibnu Omar.
Waaye man de dama doon laaj sëñ bi rek si.
Bàyyil rajo bi, bàyyil rajo bi.
Waay.
Ibnu Omar, da ngay
Damay laaj sëñ bi rek ba si xam na Madina Gounass, dëkk bu tedd boobu noonu.
Waaw, loolooy laaj bi ak ban?
Boobu damay laaj ndax mus na dem Daaka Ja aussi. Waaye parce que dama leen di déglu tout le temps. Mais dama bëgg aussi ngeen passé même nuyoo, même benn jour foofu noonu.
D'accord.
Madina Gounass yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel.
D'accord, d'accord.
Jërëjëf.
Baax na, oustaz dana ci ñëw léegi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Ibnu Omar, macha Allah, nekk ci Gabon.
Wallaay.
Ma bokk.
Ñu ngi koy jéggulu, sori waay bi mooy tax muy déglu ci télé bi te day rawante ay seconde. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaw kay, sëriñ bi.
Mbacke Sylla.
Waaw.
Kii goro Oustaz Alioune Mbaye la, Mansour Sarr Barcelone.
Waaw kay, Mansour, naka waa Barça?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Kanaa gëj ci kër gi rek.
Waaw, gëj nga fi kay. Ana Messi, dem na?
Messi dem na, jooy nañ ba noppi.
Ndeysaan, massa.
Waaye noonu la, football moom noonu, c'est des sports.
Massa, massa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sama goro, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Sarr, Sarr, Sarr.
Alhamdulilah, xanaa bi ñu déggante rek.
Waaw kay, lay Sarr, jéggi na dayoo, Sarr, Sarr.
Waaye ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax ci yéen ñëpp, waaye ci at mu bees mi.
Wallaay Sarr, Sarr, yéen Yàlla doolu sutura.
Te moom Oustaz Alioune Mbaye, Oustaz Alioune Sall, xam naa bu ma jege woon.
Waaw.
Li gars yi di wax dina baatal di windeelu ba sonn. Ci lu mu wax ci góor yi benn jabar. Dafa am sama benn doomu mag bu ñuy wax Pape Sarr bu ma nekkal fii.
Waaw.
Mun daal xam nga lan la fas yéenam, dee ci benn jabar. Te leer na ma émission bi déglu na ko, moo tax ma bëgg.
Ndeysaan, déglu na ko.
Gars yi puus naa batterie bu bees sax, wuti naa ko pour taal, pour mu jéem a tàkk.
Mu bañ a.
Waaye daal xam naa xoos yëpp xoomaat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan ci lool ci émission bi ni muy doxee, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Temps yi dañoo xaw a nekk ci liggéeyu été bi rek, moo tax ñu gëj a dugg.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ñu ngi waaj wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di suivre bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sarr.
Di sàkku si yéen ñaan bu baax a baax a baax.
Ok Sarr, Sarr, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen itam.
Barakallah Sarr, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, sëñ Sarr ca Barça.
Ca Barcelone.
Imaam li am na ku ne ci biir.
Asalaamaaleykum. Alsaan dafa Ne asalaamaaleykum.
Waxaat ko.
Waaleykum salaam.
Waa sang, na nga tudd ak fooy woote?
Sant Yàlla, maa ngi tudd Jibi Dramé.
Jibi Dramé.
Waaw, Dramé Kañ.
Waa Soose.
Magu Ndey Xadi Dramé boobu seen wet.
Ah, ok, ok.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di leen jaajëfal.
Mbaa ndékki nga ba pare?
Waa, Defaguma ko nag.
Waaw.
Ana Oustaz Alioune Mbaye?
Maa lay laaj loolu de.
Waaw, sa benn soppe laa yóbbu woon nii, soxnaam na nga ko fàttali bi ci ñaan, Salam Traoré bi nga nekkaloon fële.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Daf ma laa mos a présenté une fois.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ndeysaan, maa ngi leen bàyyi léegi hôpital, yaram bi sutante lool nag.
Yal na Yàlla saafara ko.
Bàyyi waale ko xel.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla saafara ko, delloo ko sagoom.
Boole ko ci ñaan yi, incha Allah.
Baarakallah Dramé, Dramé.
Di leen ziar bu baax nag, di leen jaajëfal.
Alhamdulilah Dramé.
Waaw, li ñu naan bay seen wàll ci waar yi moom, macha Allah, yéen a ngi ci, yàlla na leen ci Yàlla gën a jàppale.
Amiin, amiin.
Jërëjëf Dramé.
Xam naa ni Oustaz Mbacke ak Seydi Alioune, léeg-léeg Ndeye Khady xaw maa boole yéen nag.
Waaw. Aha.
Ma ne ko ñoom dañu xamul ni xanaa man 1 mètre 90 laa te 100 kilos lay pesé.
Ndeye Khady day Ah.
Waaw.
Ah bon.
Man même man su ma amoon sa numéro dinaa la booleeg moom.
D'accord Mbacke.
Kon boolente la, kon boolente la.
Dina la ko jox, dina la ko jox incha Allah. Waaw, man amoon naa laaj.
Waaw.
Pour Oustaz. Benn bi day dem, xam naa ci wàllu soxna yooyu ñuy wax rek, ñaari jabar, ñetti jabar.
Waaw.
Waaw, ndax dañu naan dem domaine réservé wu Yàlla la. Ndax bu ñu takk fii takkoon nañ ko fële, ndax noonu la demee, loolu lay laaj. Wala ndax ragal soxna si la rek ba tax amoo ñaar wala amoo ñett.
Ndeysaan.
Ñaareel bi, man personnellement dafa am benn machine bu ma duggoon. Mu àndoon ak paan. Waaw, bi ñu ko waxaalee nag mu am lu ma ci dugal. Wax dëgg Yàlla dugaloon naa si 1,5 million, mu des 700 000, mais Yàlla def. Bi ma ko kooku di jox nag, bon, dama ne ko daal may ma rek, su liggéeyee ma fay 700 yi des. Yàlla dogal it ki ko doon defar, comme machine bi ñi koy faral di liggéey fii bariwul. Ki ko doon réparé commencé woon na ko ba ñu am yaakaar, Yàlla def li gën, mu wuy ji boromam. Machine baa ngi gaare ba xawatuñ cee am yaakaar daal. May laaj bor la ba tey sama kaw wala comme li ñu waxoon ni bu machine bi liggéeyee ma fay. Te amatuñu yaakaar trop ci machine bi. Loolu daal laay bëgg oustaz leeral ma ci.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo. Kon 10 heures jot na ba teg 40 minutes wala bokk 40 minutes ci làkku wolof. Oustaz Alioune, kon lan moo ci tege?
Ginnaaw ba ñu ba jaajëfalee Alassane Wade, jaajëfal suñu mbokki sponsor yi, bu ñu musaan toll fi oustaz, dañuy sant bu baax a baax suñu partenaires yi ànd ak ñun ci jotaay bi. Te di ko taaral lool, di ci indi seen wërsëg, di ci indi seen ñaq. Ñu tam ñu warlu leen ak ñaan, ndax Yàlla mi tax ñu def, ñun mënuñu, amuñu pay. Waaye Yàlla moo am nag pay. Ndax mbooleem émission yi am yëpp ci rajo yi bari na. Waaye boo ci tànnee na bu diine bi ne di ci dugal sa ñaq. Ñun ñi koy animé am nañu cant ak ngërëm. Ak xel mu dal te ñaanal leen.
Alhamdulilah, Loolu am na solo.
Kon Yàlla na feeñ ci seen jëf, ci seen chiffre d'affaires.
Yal na Yàlla nga sa ñaan yëpp, tabarakallah, ñu dugal suñu ñaan ci say ñaan.
Ñaan leen baax a baax. Kay barakallah. Ginnaaw loolu tam ñu ñaanal suñu bokki ne ci serveur bi. Te di ci dugg léeg-léeg mu jafe. Léeg-léeg nga yàgg fa lool sax xaalis dem te doo wax. Yooyu yëpp du leen naqadi, waaye dañu jàpp ne rek ci contribution la bokk. Comme ni ko docteur Gadiaga daan waxee ak Tukulóoru Baay daan ci ñaan. Ak Moussa Diallo ca Sànnaar. Bu ñu weesoo loolu nag, dina ma ñëw ci laaj yi nga xam te ne ñoo fi root.
Dëgg la, macha Allah, am na solo.
Ndax ngoog dañu koy tàmbalee Mbàkke, sa cousin ba, sunu cousin bi. Alaaji Ibrahima Wade.
Ibrahima Wade. Wade Gawaj.
Ca Wade den Gawaj. Xam naa Gawaj moom bool ma koy miin dana yàgg.
Ndeysaan.
Ak xorom gi mu xorom moom, macha Allah. Yal na Yàlla defal ko sutura ak xéewal.
Amin.
Moom de indi na laaj, waaye ci alquran la yóbbu laayam bi ci suuratu Raadi aaya 16. Tolloog fi sunu Borom subhaanahu wa taala di wax ne: qul man rabbu samaawaati wal ardi. Qulillaahu qul afataxastum min dunihi awliya laa yamliku li anfusikum naf'an wala darran. Qul hal yastawi al-a'maa wal basar am hal yastawi zulumaat wan nuur am ja'alu lillahi shuraka xalaqu ka xalqihi fatashaabaha al-xalqu alayhim qulillaahu xaaliqu kulli shay.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim. Suuratu Ra'd mooy saar wi ñu tudde dënnu.
Dënnu.
Mooy yi doon yëngu biig bi muy taw.
Muy tonnerre.
Waaw.
Tey.
Te ànd ak melax yeeg yu ni demee. Moom la Yàlla tudde saar wi. Tàmbalee ko ca bopp ba ci ñeenti ay yu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bi mu ñëwee ci ay 16 gi nga doon lax, borom bi daa laaj ginnaaw bi mu waxee ne li ci asamaan lépp a nga koy sujjootal, lépp a ko nangul.
Allahu akbar.
Ñenn ña tawan, ñenn ña kërhan.
Waaye ñëpp a ko nangu.
Waaye ñépp a ko nangul.
Jalla jalaaluhu.
Nim santaane tey ci julli suba, tusbaar, takkusaan, timis, gee, ñen nit ñi di ko def nun la santaane xiif. Da ngay xiif rek. Tiim bool ba lekk rek.
Dëgg la. Waaw, ku xiif Waaw, ku xiif boo bëggee rek da ngay tiim bool bi lekk.
Mar naan rek. Jeex na. Loolu nag mooy loolu mu tawaan wa karaan. Nee na wa dilaaluhum, lim sant seen takkandeer yi, takkandeer yaa ngi koy def. Li muy sant takkandeer yi, nga ànd ak sab takkandeer, yàlla ni ko xuusal ci ndox mi te bul tool, mu xuus ci du tooy, yow na nga xuus ci yow tooy.
Dëgg la. Cey.
Mu xëy féetale kanam, ngoon mu féetale ginnaaw. Bil xuddi wal asal. Léegi nag laaj bi mooy asamaan ko ko moom, man rabbu samawati wal ard?
Moom.
Moom.
Xulillah.
Xulillah. Waaye léegi xul afattaxastum min duni awliya, lu tax ngeen bëgg wut borom bu dul moom?
Moo ma jaaxal.
Ki moom lépp, lu tax du ngeen nangu moomaa leen? Te ki ngeen bëgg mu moom leen, laa yamliku li anfusihim naf'an wala darra. Mënuñoo jëriñ seen bopp, mënuñoo lor seen bopp. Wala mënuñoo jëriñ seen bopp, lor waxi noppi. Beneen laaj, xul hal yastawi al a'ma wal basir?
Beneen misaal.
Ndax silmaxa ak njàccaar mën nañoo yem?
Déedéet.
Am wala boog beneen laaj, hal yastawi zulumaatu wan nuur? Ndax lëndëm gi ak leer gi, lëndëm yi ak leer gi mën nañoo yem?
Allahu akbar.
Loolu tam déedéet.
Déedéet.
Am jaalu la shuraka boog, wala boog da ngeen fee xam ñoo xam ne ay opposant la ñuy opposé yàlla. Xalaqoo ko xalqi.
Ñu def li ma ne lim def.
Bokk ak moom programme. Fatashaabal xalqu alayhim. Programme yi jaxasoo. Xool dama ne allahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaxid Alqahaar.
Allahu akbar.
Xaaliq dafa bokk ci xeeti tawxiid yi. Xam nga tawxiid léeg-léeg penc bi dañ la ñett la, juróom-ñaar sax ëpp na ko. Tawxiid bi xaaliqiya lañ koy tudde, xaaliq kulli shay, ñu tudde ko tawxiid alxaaliqiya.
Dëgg la, dëgg la.
Wa huwa alwaxid alqahaar. Alwaxid moom mooy kenn, alqahaar mooy ki man ñëpp.
Mooy ki man ñëpp.
Mooy ki man ñëpp. Kër gum dugg, kam fa soxla dana ko jël.
Te kenn du ci mën dara.
Déedéet. Boo mën ngaa yónni nit muy dox yoon te ba yàlla jël ko. Du ko xaar, du wax xaaral ba mu ñibbiseeg, xaaral ba mu dellu seeg, xaaral na ko mu ñëw.
Déedéet. Déedéet.
Kon mooy alqahaar. Oustaz Alioune, ñu ngi toll ci 10 heures 55 minutes.
Barakallahu, 10 heures 55 minutes. Ñu jaajëfal bu baax. Yaa ngi ñu doon tënkal saar bi. Am na solo lool, wax dëgg yàlla.
Raad.
C'est surtout raadi. Yaakaar naa ne Mbàkke amoo ci looy sànni, ndax sunu borom bàkku googu mu bàkku.
Wallaay. Dëgg la.
Tey loolu mu wax yëpp amul kenn ku ci mën dara ku dul moom.
Wallaay, moom kay laataa muy wax sax li mu wax ne moo ko def ba noppi daal ñuy posé ay question, lu mu daaneel rek dëgg-dëgg ku sérieux da nga ko naan yow a.
Ni ko yow a.
Jox tak.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Waaye oustaz, kon ker du tooy. Lim naan seen ker yi bi nga koy misaal nga ne ker yi nga xuus ci ndox mi, waaye sa takk ndeer moom
du tooy.
Allahu akbar.
Booy bëree du def dara, booy daanu mu xaar la ci suuf.
Moom takk ndeer.
Maa la ko wax de.
Mais ko Oustaz, loolu ban philosophie la? Loo ci jànge?
Liñ ci mën a jànge
Mooy ruux mi nga àndal.
Waaw.
Ni sa takk ndeer mel noonu la mel. Photocopie la ci yow.
Kon takk ndeer message am na lu ci nit war a mën a jànge.
Bien sûr.
Ci
Lu am solo la.
Kon jërëjëf. Loolu am na solo trop. Yàlla daal wax naa ak noonu koo dégg na yàlla waxul kenn dara na moom yow da nga naan ne déggu lu la wax.
Dëgg lay ne.
Waaye wax na lu nekk loo xamante ne pour sa xel ubbeeku, nga xam ne yow am nga beneen borom burul yi nga dëgg dëgg mal.
Dëgg la.
Barakallah. Tegaat na ci beneen saar moom Ibrahima Wade ca sourate Ibrahima aya 4.
Ndeysaan.
Tombeek fi suñu borom subhanahu wa taala di waxee tamit wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi li yubayyin lahum fa yudillu llah man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al azizul hakim.
Waaw, am na solo de. Sourate Ibrahim. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi.
Seetal lool rek.
Musuma yónni yónent bu xamul aaday réew ma moo ko yónni.
Foofu bilisaani xaw mi.
Aaday réew ma.
Waaw, mu dégg aada yi, aaday réew ma.
Waaw.
Waaw.
Musuma yónni yónent bu déggul aaday réewum ña ma ko yónni.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Parce que ñàkk a xam aaday nit ñi mooy tax nga leen di toggal soom bi te ñànkatang lañ bëgg.
Dëgg la.
Dëgg la, doo xam seeni bëgg-bëgg.
Mënoo ko xam.
Doo xam seeni bëgg-bëgg. Même sax oustaz, ku xamul aada ji bu waxee mën na caa jublu defar, ndeke day saaga.
Ndeke de jeex na.
Li muy wax ay saaga lay doon.
Jeex na.
Allahu akbar. Te nag bokk na ci communication nga communiquer ak nit ñi fi seen degré de xel toll.
Jeex na.
Est-ce que
Mu ne loolu nag lii bay na lahum, lii bay na lahum.
Waaw.
Xam aaday réew mi mooy tax nga mën a wax ak waa réew mi. Gis nga monde bi dafa am lu ñu tudde tey tahzib. Mooy nit ku bindub téere na la ci nekk la ci xissa.
Waaw.
Xissa bi juboo la yow nga dindi ko.
Ñu ne léegi dañuy taxrib téere bi.
Waaw.
Daal di koy lay. Yi jàpp ne ñoom dañ koo kii yëpp ñu génnee ko
Parce que xissa bi bokk ci kon daa war a dañ.
Waaw.
Loolu de ak tooñ la.
Oustaz, loolu bokkul ci li gën a garaaw, maanaam asaf ay histoire.
Ah Lii bay na lahum.
Génne ko di ci dugal la neex.
Nit ñi da ngay xam ay aadaam, xam ni ngay doxeek moom. Sunu mag ñi kenn amu fi 150 at.
Déedéet.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye comme ñoom ñi ngoon ci bilisaani xaw mi yi, du yàgg nit ñi wuyu si leen.
Est-ce que kon oustaz ak intellectuel bu ñu koy wax ci réew mi da cee war a bokk ku xam aaday réew mi.
Waaw.
Waaye intellectuel bopp maanaam culture boo moytul ci école nga génn rek ba am diplôme yi gën a kawe ñu ne intellectuel la.
Waaw, Te fekk aaday réew mi xamu ci dara dara, xamul réew mi.
waaye xamul réew mi.
Réew mi am na yu ñuy bañ.
Dëgg la.
Am na ñuy nangu.
Dëgg la.
Am na ñu bëgg.
Dëgg la.
Am na yu leen soof. Am na, am na, am na, am na. Yooyu yëpp fi nekk nii, ki jàng aaday réew mi daf koy xam.
Dëgg la.
Ki jàngul aaday réew mi nag moom dañ koy jàngal yeneen aada.
Dëgg la, parce que fi mu ne léeg-léeg kenn ci ñoom ñëw ci dëkk war leen a indil solution, waa dëkk ba di ko seetaan. Te ñàkk a xam aada jaar.
Étudiant bu def 3 at yoo xam ne 3 at yëpp ñu ngi ko def ci démbi France.
Waaw.
Allahu akbar.
Te boo noppee doo liggéey ci démbi France.
Waaw, te loolu dañ koy jàngale ñoom sonn ci loolu.
Laa ilaa.
Ba ci mbay mi sax. Gis nga ba ci mbay mi li nga wax nii, moom foo ko étalé rek foo dem da nga ko fay fekk.
Cey.
Sang bi alayhi salaatu wasalaam yaa ki doon nettali bi mu demee Médine. Fekk waa Médina di greffé tàndarma yi.
Dëgg la.
Mu tere leen ko. At ma jot tàndarma amul. Mu leen waa ren nu mu demee nii tàndarma amul? Mu ne ko ay ko da nga doon fekk ñuy greffé nga tere ñu. Mu leen waxate ci biiru àdduna. Dañ ci discuter.
Qul innama ana basharun mithlukum.
Ubbeeku lay jàng.
Waaw.
Yuuhaa ilayya.
Ubbeeku lay jàng. Ubbeeku.
Lay ndeysaan.
Ci des mooy daal di ñëw nag jekk li nga xam ne moo des ci laaj ak tontu yi, lu ci yomb ñu tontu ko, lu ci jafe ñu gàntu ko. Oustaz Alioune, lu ci tege?
Jërëjëf, jërëjëfal jaajëfal Ndeye Mariam Ndiaye la directrice en chef. Yeeg 12 heures ak 13 heures daañu ngeen gën ko yaatal ci biir réew mi ak biti réew mi. Balaa booba sëñ Mbàkke, ñu ñëw nag ci laaj yi nga xam te ne moom la ñu tàmbalee woon. Sunu mbokk mu baax male, sunu cousin bi sëñ Babacar, sëñ Ibrahima Wade ca Wadden Gawaj, waaye nekk fa la bitim réew. Indi woon na ñaari laaj, oustaz tontu woon na ko. Ki topp mooy Aïssatou Seydi, madame Dem.
Madame Dem.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu oustaz, moom day waxtaan mi ñoon waxtaane léegi ci wàllum takk soxna su soxna yóbbu benn ci la doon waxtaane. Nee na sax moom aawo la. Donte bañut sax ndeysaan ku ko fekk si. Waaye jàpp na ne ku wax ne bañuma ko it dangaa wax rek, waaye sa xol moom boo sañoon yow dong doo séddoo kenn sa jëkkër. Loolu mooy commentaire yi. Mu teg ci ne nag li ko ci jaaxal mooy ñu bari ci góor ñi dañ dul waxtaan ak seen aawo yi bala ñoo takk ñaareel. Dañuy nëbbutu ci suuf ak bari na yum ko tudde daal door a takk. Nee na ndax yooyu bokku ci li indi jafe-jafe yi.
Waa jërëjëf ci laaj mbaam solo boobu soxna si ak commentaire yeeg noonu mu yëge yëf yi. Nit ki su fekkee dafa bëgg a ñaareel, la ci ëpp bu waxee jabaram damay ñaareel du am. Léeg-léeg boo tàggoo baay mu ne mukk, rawatina baay bu yor benn jabar.
Dëgg la de.
Boo tàggoo yaay léeg-léeg mu ne du am, rawatina yaay jox na ji daa bëgg xew. Mu koy def mooy programme ba mu ñor xom nga ñëw informé te toog. Loolu daal ñaare moo ci gën a yomb ci damaa bëgg a ñaareel. Nga xam ne ñoo xam ne boo leen ko waxee ca ëllëg ca bis ba la ñu jóg takk seeni bagaas.
Waaw.
Fas yéene déclarer guerre.
Moo tax kon moo tax kon gars yi duñ tàggoo.
Moo tax gaa yi duñ tàggoo. Dañ cay nekk rek ndeysaan ba xëy rek wax ne takk naa wala ñaareel naa wala may nañ ma wala nangam nangam.
Wallaay ndeysaan. Waaw, wala suba laay takk. Léegi nag ñoom dañ naan la boo nee suba laay takk, dañ naan la bi nga koy lijjanti nga ma ko waroon a wax ak da nga doon nëbbu toog li nga doon def ci suuf ak yooyu ah.
Déedéet. Loolu day wax dëgg yàlla yombewul noonu nag. Am na nag ñu ko man. Am na ñoo xam ne ñuy gérer seen kër, ñeme na ñoo ñëw ci seen jabar ne ko damay denc, damay takk, bis sàngam laay takk, diw laay takk. Am na ñu ko ñeme. Waaye am na ñoo xam ne seen xel xalaatu ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na yàlla yërëm.
Am nañu ko seen xel xalaatu Koo xam ne boo takkee ba noppi da ngay wut ko la ko waxaale kat doo tàggoo.
yii. Mu nga Golbert Diagne nee na takk ñaareel moom sax peut-être du lu jafe, waaye fanaani maa jafe.
Waaw.
Fanaani.
Fanaani kay.
Nee na fanaani moom benn affaire la.
Ndeysaan, am na solo imaam li loolu mooy laaju soxna Aysa moom ci waxtaan wi, thème bi ñu doon waxtaanee ci la sof ay ab laajam.
Ndeysaan, waaw.
Ki ci topp mooy Ibrahima Faye. Waaw Aysa, waaw.
Waaw, Aysa moom macha Allah, moom elaate on sax wax dëgg yàlla ndax indi na lu am solo. Ci aawa yi itam oustaz. Moom loolu itam dafa yéeme lool.
Ndeysaan.
Waaw, yow ni nga ko tënkee rek noonu la.
Alhamdulilah.
Ibrahima Faye moom mu ngi ci Allemagne, sa doom jële oustaz. Nekk ci Allemagne. Moom tam indi na commentaire ak nuyoo yi mbokk yëpp. Sëñ Mouhamadou Rafaay Mbàkke sëriñam soppeem.
Waaw.
Saa bu duggee indi ab nuyoom. Ñu ngi koy fay la ñun tam. La mu laaj nag mooy dafa bëggoon nga xàmmeel ko naka la ñuy xàmmee ab jullit ci wàllu jikko. Jikko jullit daal nu koy mën a xamee ne kii ab jullit la.
Jërëjëf. Xam nga ci mbir mi daa am ku ñu waxee, ku ñu wax mu'min, ku ñu wax muslim, ku ñu wax ibaadu. Ku ci nekk tëral nañ ne critères yi ku ca nekk ci nga nekk. Bi yonent bi tënk dañ def ne al muslimu man salimal muslimuuna min lisaani wa yadi. Lépp la ci tënk.
Dëgg la.
Mooy ab jullit, jullit yëpp dañu mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Léegi nag bokk na ci yooyu nag jullit day am kersa. Bi kulli maanal kalima. Bu ñaar ba muslim day dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag bokkut ak àdduna dëddu la. Bu ca ba ca teg mu ñetteel ba jullit day am teraanga. Nangoo jox ci lim am ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Bu ñeenteel ba ab jullit day maandu. Day maandu. Liñ ko boolewut mu xam ko. Lim bokkut mu xam ko. La yoonam nekkut mu xam ko. Bu juróomeel bi day dëggu. Day dëggu di wax dëgg tey jëf dëgg.
Dëgg la parce que
ndax inna sidqa dégg ngeen ko. Ba ci tegg mooy ab jullit day diisoo, day waxtaan. Àdduna nag li gën a jafe ci àdduna si léegi mooy waxtaan.
Waxtaan, waaw.
Waaw, communiquer.
Da nga naan ngun ngun ak diw. Li nga ne ngun ngun moom mu dem ngun ngun ko.
Feneen.
Te niveau bi nga ko doon waxee du bokk moom ba mu koy waxee.
Waaw.
Yow niveau bu defar nga def, moom mu def niveau bu yàq.
Dolli cay commentaire.
Dolli cay commentaire.
Ak waxin wa.
Ngay romb ñu dukk benn bis nga romb ko rek mu ne këj ndekete daa am ko fa jaar.
Wallaay oustaz, looloo bari léegi nag.
Allahu akbar.
Ashura.
Looloo bari billaay.
La ilaha illa.
Léeg-léeg nit amub xaritam ku mu jàppe woon xaritam ndeysaan investir ci relation bi, kooka jékki-jékki rek beru fooyu ci côté te du xam lu xew.
Rek fekk daa am ku ko informé ci waa ji te moom deful fa tabayyanu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Kon li gën mooy mu laaj ko ko waxtaan ak moom.
Wala sax kii wax mu ne ko salaamaaleykum.
Waaw.
Waaw.
Pour bañ ko yàq.
Waaw, bañ ko déglu.
Waaw. Salaamaaleykum.
Pour bañ a détail, waaw.
Waaw. Bu juróom-benneel mooy al amaana. Ab jullit day wóor, day am confiance, day am bàmmeelu biir. Kenn du wax ak moom wax fekk wax ji ci marché ba.
Allahu akbar. Oh, denc secret.
Waaw, loolu ci melokaanu jullit la bokk.
Est-ce que
Beneen bi ab jullit alxilmu day teey. Day teey. Du ne lu ne tël rek mu ne damm na. Ab jullit warta mel noonu. Ba ci tege mooy sabru, jullit day muñ.
Allahu akbar.
Day muñ de.
Waaw, muñ baax na lool.
Waaw, asabru nisful iman. Bi ci mujj ci yiñ ci tënk mooy jullit day woyof, tawaadu. Woyof nag mooy nangu dëgg, nangu ku lay yedd.
Nangu ko lay yedd.
Parce que ku nanguwul ku lay yedd, bis ngay xëy rek ni ci kàmb mbax.
Te ngeen du la génne.
Waaw. Nit ku ne day am koo xam ne ki def naa la mor xuja nangam ak nangam. Nga toog sa ngegenaay xam ne ku baax a ngi nii.
Allahu akbar.
Loolu mooy attawaadu, mooy woyof. Xam nga ne yow yaa ngi nettali jaar-jaale alayhi salaatu wasalaam. Kere bu ñu xeex Badar ba mu samp fenn.
Allahu akbar.
Nit ñëw ne ko lu tax nga samp fii?
Dëgg la.
Yàllaa la ko wax yu mu ne ko déedéet, yàlla wax yu mu ko de.
Dëgg la.
Waaw, sama stratégie.
Mu ne ko am naa ci xalaat. Mu ne ko lu ci sa xalaat? Mu ne ko koy xare da ngay jegam ndox. Mu ne ko wax nga dëgg de.
Waaw.
Loolu de dëgg la moom.
Allahu akbar.
Mënoon na ne ko ah non, man maay kilifa gi nangam nangam.
Waaw.
Mu yàq ko.
Bul ma weddi.
Bu ma ruubee.
Ndeysaan.
Junj nga léegi ci tàndarma yi ci Madina.
Waaw.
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 Mënoon na ne waaw, mais man maay seen chef. Waaye kon maa tee tàndarma yi meññ.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Ndeysaan. Cey kooku kilifa.
Loolu mooy tawaadu. Kon yii melokaan ci melokaanu jullit la bokk. Yële melokaanu mu'min, qad aflaha mu'minuuna.
Wallaay.
Yële melokaanu ibaadu, wa ibaadu rahmaan lazina yamsuuna alal ardi hawnan. Wa shukran ci laajub Ibrahima Faye bu am solo bi.
Laa ilaha illallah. Masha Allah, wax na dëgg de.
Waaw, xam naa lokk nga ci ay questions yu bari.
Wallaay, parce que itam Ibrahima dafa defoon commentaire am, wax ne daa seetlu yu baree bari yuy am. Te ñu baree bari ñi ëpp ci ñu dëkk ci réew mi ay jullit lañ.
Waaw.
Loolu itam dëgg dul xam ba xam njàng mu desee mokk la wala jikko la joo xamante ne itam jamono da koy ëndaale.
Waaw, ñun ay jullit lañ, tubaab beenu formé, moo nu yar, moo nu éduqué. Bàyyi nu jikko yu bari ci moom.
Wallaahi, yàq.
Jikko yu wax ju bari. Ngeen baal ma nag.
Dëgg la.
Jikko yu wax ju bari.
Dëgg la.
Jikko yu werante. Jikko yu xeebaate. Jikko yu naw sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Yooyu yëpp tubaab bàyyi nu ko.
Nangoo sonn ci détail. Lu amul solo. Amul bopp, amul genn.
Yooyu yëpp tubaab bàyyi nu ko. Waaw. Ndax Ibnu Xaldun nee na nit bu la colonisé ñaar day fexe ba nga fan ko. Boo ko faankee, lu boo ko faayee lu mu la yën nga jël.
Dëgg la.
Maa ko billaahi.
Dëgg la. Xanaa kon tubaab bi day ñaar, oustaz, ni mu comporté woo fii ci ñun ak nam def ba am réewam di jëm ci kaw.
Waaw, xam nga.
Parce que ñun kon daa mel ne lenn li rek lañ jël ci moom kon.
Waaw, xam nga bu la jëlee fi nga nekk, bëgg la andi fi mu nekk, yow mënoo ñëw fi mu nekk.
Dëgg la. Kon ñun dañoo fekk ñu toog, mënuñu jóg leen. Bañ jóg mu dem bàyyi ñu, ñu yem ci diggante bi.
Waaw. Jeex na, ñu wuti ko nag te duñ àgg mukk. Fi ne bu ñuy làkk tubaab ni mu koy làkkee, ñun niñ koy làkkee sax daanaka moo ko dàq.
Billaahi, dégg naa ñun Sénégal dañoo mën a làkk tubaab.
Benn affaire la. Léegi nag lu làkk wi bari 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 rek ngay doon. Oustaz Alioune daam benn bis mbottu xeebi mbokkam dem di lekk pour toll ni nag.
Mbott.
Baax na.
Du ko defati de.
Saa bu jógee restaurant rek ñëw ne lu ngeen ma gisee, ñu ne ko ma zilti xaqiira.
Waaw waaw. Tey nga gën a tuuti.
Tey nga
Mbott nga comme ñun. Arrêté.
Bu demee restaurant nag commande loo xam ne day pour defe ne day rëy.
waaw. Ba del see rek toll nam tolloon nekk mbott rek.
Cay léeb boobu, oustaz. Waaw, mooy ku dem sori say mbokk, jékki-jékki bëggatoo woon ci jàpp ne yow waratoo doon sénégalais wala waratoo doon africain.
Daal ko na bu yàgg.
Alku na kay.
Wa shukran.
Daa mel nag oustaz léegi ñu wér ndax li nga daan faral wax ni li nga daan wax ni boo feebaree yëg ni feebar nga, léegi nga wér ndax di nga faju ji.
Ya alhamdulilah. Alhamdulilah.
Daa mel ne fii metti gars yi commencé nañu ko yëgandoo
Xam nga
Ndeysaan.
parce que xam nañ ni demuñu fenn.
wallaay, xam nga mbott moom bëggee toll ne ñay xamul boppam. Waaw, parce que du yàgg ba ñay toll ne mbott.
Xamul boobu. Mukk.
Ah, xamul boppam de.
Mukk. Moo tax sonn na lool.
Laa ilaaha illallaah.
Li mu am lépp mu def ko ci restaurant ba.
Dëgg la.
Te moom te oustaz mbott lekk rek la bëgg a sukkandiku.
Toll ne ñay.
Waaw, ci lekk rek la ko fas yéene.
Waaw, jàpp na ne comme daa gis ñaay muy lekk rek, mu ne kii lekk ko def nii mu def, mu commencé lekk rek ba biir ba toj.
Kon man su ma defee mu xaarana maanaam mu gën tax taqriban mu gën a jege, ñun jàpp nañu kon démocratie rek mooy tax ñu mel ne tubaab yi wala ñu dabi leen.
Waaw, ñun sax suñu démocratie bokkut ci démocratie tubaab bi.
Ah, lu leen wutale?
Déedéet. Parce que ñun démocratie bi ñu yor bokkut ak bi tubaab bi yor. Tubaab bi bu ñu nee kenn du am trois mandats doo ko dégg ñu ko ŋa.
Waaw, ak di ci am ay doute.
Dañ koy régler benn yoon mu jeex.
Tubaab bi bu inscription jotee ci waxte yeeg ñoom seen yooyu doo ci dégg njuuj njaaj ak jàppal bàyyil. Tubaab bi doo dégg mukk kenn nekk ci local ŋànk ca màtt ca nu dëñ.
Ak it nit ñëw bëgg faa bindoo te am sañ-sañu watoo fa juddoo fa nga ne ko duñ la defalal nangam nangam.
Jeex na. Tubaab bi buñ ko follee day dellu ca lam doon liggéeyi ñëpp yi seen.
Dëgg la, dëgg la, day xëy.
Oustaz, gis nga barke démb bi def tirage au sort ci Coupe d'Afrique bi, am na benn extrait bu ndaw bu ñu génne, xaw ma dafa rëcc xaw ma.
Waaw, ndeysaan.
Président Cameroun bi Paul Biya dafa génne mel na ku xaw a wax, mais maa nga màggata màggata màggat nga xam ne daanaka def na 40 ans de pouvoir.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jeex na. Afrique yi kuñ ci bàyyi noonu ngay def di.
Non, loolu dafa yéeme.
Afrique yi kuñ ci bàyyi noonu ngay def di, da ngay toog rek.
Robert Mugabe noonu la meloon.
Xaddafi defuti mbokkam dara.
Wallaahi.
Dara la leen defut.
Wallaay.
Waaye daa yàgg ca pouvoir ba nag.
Dëgg la, dëgg la.
Wa shukran.
Baarakallah. Kon nag yëf yaa ngi woon sëñ Mbàkke Ibrahima Faye loolu wax.
Wallaay. Njàngat mu am solo ci nekk, rawatina li ngeen wax ci ñaari démocratie yi.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Parce que ñun dañ naan démocratie démocratie, ndeke bi ñu yorit suñu yëfi bopp la nag.
Waaw, démocratie am na. Non, suñu mais Mbàkke ñun
Laay la suñ yëfi bopp la.
Waaw.
sooy xool suñu ŋaat ŋaat yi ñu def yëpp, ñaar bokku ci: partage pouvoir bokku ci, jéem a liggéey bokku ci.
Am yar bokk ci. Respect ak orma bokk ci. Ormal mag ñi ñu am pour witt ci ñoom expérience bi ñu am. Bokk ci. Ñun dañu judd léegi màgg am li ñu bëgg a am.
Loolu tëralin tubaab bi la fi ne ba demee ci arabe nag mu def leen ni buur.
Ah, mu nga ngoog.
Parce que ñoom it léeg-léeg nga dem fa nag oustaz xam ne ñiitim buur a baax ci ñoom de.
Waaw, mais
Ndax ñoom tayel dañ tayel goo xam ne amul buur rek noppalu daal.
Buur a googoo jur nag borom xam-xam ya fa nekk nag léegi comme teraangay réew mi ñun ñëpp ko bokk. Lekk ci mbàq bu cere rek.
Waaw, ñoom it dañ ciy xajamal. Mais ñun oustaz suñu démocratie fii fi mu ne ñu ngi wax ci wàllu pouvoir, waaye man mi doon xëccoo te jotuma ci day mel ne dama naan waa ji doo fi defee dara. Ndax jàppoo ne itam dañoo war di féexal léeg-léeg nit bàyyi ko tuuti mu doxal, waaye ñun dañuy opposé suñu dund gépp mooy liberté daal may na ma saa yu ne maa ngi ci sa kaw rek.
Déedéet.
Yow dootal dara lu dul tontu ma.
Ñun biñ la falagul.
Waaw.
Yaa fi gën. Biñ la falee yaa fi yées. Ñun loolu suñu démocratie.
Tey.
Biñ la falagul yaa fi gën. Biñ la falee yaa fi yées.
Allahu akbar.
Waaw.
Parce que ñun suñu démocratie du fal ci programme.
Déedéet, déedéet. Ñun de ñun daa mel ne folli rek la ñuy def sax, mais faluñu.
Moo tax suñu démocratie.
Waaw.
Complot folli.
Waa ji du falu ci programme.
Dëgg la.
Waaw. Day falu ci yeneen, ñu fal ko ci yeneen.
Waaw, xam nga bu ñu nee ba fexe ba yóbbu la nduluñ te mooy day deuxième tour. Léegi nag fa la négociation yi nekk. Ñoom ñëpp dañu dem, ku nekk am sa parti, ku ne di xëcc, ku ne di ñoddi. Pour ki fi nekk ñu yóbbu ko nduluñ. Léegi nag boo demee deuxième tour, léegi nag ci la négociation nekk.
Ñu taxit.
Waaw, ñaata nga may jox, yow ñaata nga may jox, yaa ñaata nga may, léegi nag boo nee programme dootu taxaw.
Yàlla nu Yàlla nu Yàlla
Léegi partagé fay ne.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla nu Yàlla musal.
Amin, amin.
Te may nu ay njiit yu baax a baax ñu dégg démocratie bii lislaam di tëral, ñu mën cee tegu.
Jërëjëf.
Ki ci topp mooy Ngaala Saliou Mbaye Mbacké.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax Mbay, di rafetlu dugam bu am solo boobu. Nee na Oustaz dafa dégg ci benn jàkka wala benn boroom xam-xam muy wax daal di wax ne góor buy takk soxna soo xam ne du ab jullit, nee na ña war a ñaani waruñu, ña koy ñaanali waruñoo dooni jullit, ña koy mayit waruñoo dooni jullit. Muy laaj ba xam loolu nu ko lislaam gisee.
Jullit buy ñaane de ay jullit lay yebal. Kuy maye sa doom nag yaay maye sa doom.
Yaa xam nooy maye.
Bu fekkee nit ki moo nopp chrétien, na ko yëg ne chrétien yi ñoo ko koy may. Jullit nag ñoo koy ñaanale.
Dëgg la.
Ah.
Moom ab jullit la, ay jullit la am.
Moom ab jullit, ay jullit la am.
Waaw, boo yeggee ñu tëralal la noo xam ne nii sa diine.
Léegi fu ñu koy
Loolu nag kay takka koy xam. Ginnaaw yaa bëgg a takk ab chrétien, ñu tër la seen charte rek.
Baa duñ ko mayee ca barab yi, seeni barab yi jaamukaayu Yàlla.
Booba
Ah, ñoom kat ñoo fi doo wax ne may leen ma barab sàngam, may leen ma ci jàkk ji. Non, non, duñ la may ci jàkk ji parce que jàkk ji waruñ ci dugg ak ñoom seen yooyu.
Waaw, dëgg la de.
Yow ka yaay takki fële.
Te ñoom nañ déggee aw may nit noonu lañ lay maye.
Gis nga penc mi suñu Mbàkke.
C'est compliqué ah.
Waaw, question bi toujours dañu war laaj luy jabar.
Ah oui. Waaw, ba nit di àgg foofu.
Ba nit di àgg foofu bay am problème yi, question yi, luy jabar.
Oustaz di doy na waar ah.
En tout cas question boo la boo xam ne li ciy nekkaat ci ay sous question dafa bari.
Lool.
Parce que oustaz mas nañ ko waxtaan fii bari ñu baree baree bari ñu ma waxal ñu ne ma ay jigéen ñoo xam ne jigéenu jullit lañu am góor bu nekkul jullit, loolu dafa commencé bari lool.
Loolu da xaraam.
Loolu nag bari na lool nag ci dëkk bi léegi oustaz.
Lool sax, lool lool.
Jigéen ji jullit la. Ki ko takk du jullit. Loolu takk amut, sëy amut.
Ci l'islam reconnaître ko.
Ci lislaam takk amut, sëy amut.
Nekkaale la.
Wala lu ko raw.
Mais oustaz te am na bari na tam ci bari na, mais non seulement jigéen ñuy sëy ci yeneen di kii yi, mais tubbi ay jullit yuy tubbi.
Waaw way. Waaw, tubbi de ko def moom bu fi jaasi lislaam nekkoon dañ la koy gàcc.
Am na ay jullit, waaw, am na jullit yu tubbi yu ma xam sax. Waaw, ndax nee nañ
Jaasi lislaam bu fi nekkoon daf ko koy gàcc.
Ndeysaan.
Tubbi.
ne jullit yi duñu dimbalee, duñu def nii nangam, te man dañ may dimbali fee, dama am nangam nangam, lay yu bari dañuy def nii.
Noonu ca yooyu ndimbal.
Am na travail de sap yoo xamante ni
Ndimbal loo xam ne fii 70 ans soxlaatoon ndimbal ya. Leneen ndimbal nga soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Ndimbalu ñu gasum pax ba mu xóot def la ci biir.
Laa ilaha illallah.
Mu am groupe boo xam ne boo àndeek ñoom bu ñu jullee yaa ngi ci biir, bu ñu wooree yaa ngi ci biir, bu ñu aji màkk yaa ngi ci biir, bu ñu dekkee taxaw.
Ndeysaan.
Loolu day faatu ci ñàkk ak di dañee ko fande ba xëy dem dara tanewu ko ci.
Moo ko gën wallaay.
Allahu
Oustaz, loolu am na solo ci aspect fàttaliku Yàlla boobu. Waaye léegi ci wàllu social, xam nga tey da ngay dem ci dëkk yoo xamante ne ñu néew doole lañ.
Waaw.
Waaye jullit yi seen politique sociale itam ndax duñ ci bàyyiwaat xel.
Ah kay.
Léegi ña fay xam nga yu baree bari, maanaam saako bi defagul dara wala bopp boo xam ne dafa vide. Nit ki amul ay argument yi ngay wax ni dimbali wuñ ko ci moom addunaam ak i jafe-jafeem ka ko teggil taxawu ko itam mën na koo fëkk.
Jullit bi xam li xew.
Waaw.
Sëñ Mbàkke. Bokkut ak jullit bi nga xam ne xamul li xew.
Dëgg la, dëgg la.
Jullit bi xam li xew. Fi mu dëkk day fexe ba ku fa bëgg a faju faju. Ku fa bëgg a naan naan. Ah, inna laka allaa tajua fiha wala taara wa annaka laa tasma fiha wala tadha.
Wala taara, waaw.
Mais nit ñi dañuy investir foofu, maanaam duñ laaj technicien tuyaaba yi nu ñuy def ba am tuyaaba. Ñaari jullit duñ ko def.
Dëgg la.
Nga am benn projet 100 millions, genn góor la koy financer.
Genn góor.
Genn góor.
Tey.
Oustaz Alioune Mbaye am projet 5 millions, yalwaanal ko 10 at.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay. Ak di ca dépense.
Waaw, yalwaan.
Kii dégg léegi nag bu fekkee jullit yi dañ koy doxalee noonu tam, léegi la xam doy na. Waaw, ah kay, kon jar nañoo waxtaanal ba mbirum solidarité mi mu soppi ko fi am changement yoo xam ne
Ndeysaan, allahu akbar.
Dëgg la.
bokkut yi muy doxee.
Ak it social ci wàllu jabar ñu fexe ba itam jàpp delal ko gaa yi, ndax dana tax kon ñuy man di bañ a dugg ci yenn yi daal, ndax boo nee bàyyi lit da nga naan jàppal.
Loolu la alxuraan jàngale woon nag. Wa ankihul ayaama minkum wa saalihiin min ibadikum wa imaikum, parce que dafa bokk ci sañ-sañi nit ci cim réewam.
Waaw, ñu fexe ba mu waaw.
Daf caa bokk. Réew ma jural ko jabar, bu dee jigéen réew ma jural ko jëkkër. Jigéen ñi nag dañoo bu njëkk comme xamoon nañ ne xamuñu wàllum sëyam ñoom seen yooyu, dañ caa maandu woon bàyyi ko góor ñi.
Dëgg la.
Léegi nag góor ñi bàyyi leen ko, ñuy dem tuñ tuñi rek.
Dëgg la. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Teel teel lay doon rek.
Rek teel la moo la jox.
Yàlla de Yàlla de jaanam wàcc na.
Masha Allah,
Ndeysaan.
Ndax continent boo dem, dëkk boo dem, wala ba ci kaw gi fa mu gën a soree, ñoo fa nekk di góor ñëpp, yàlla jox leen quantité bu bari ci jigéen.
wallaay wallaay.
Kon nañ dem dëkku sàngam ndax fii suñu dëkk amul jigéen. Su fekkoon ne oustaz tey quantité jigéen ñi bariwul, kon di nga gis ku tëgg tëj buntam am ku ko daaj ni tey may fanaan. Waaye yàlla jaanam wàcc na.
Waaw, mais sunu borom mi ko bind mooy fi ne ku ne ci Sénégal gii boo amoon juróom-ñaari jabar du tee jigéen ñi des.
Wallaay ndeysaan.
Maa la wax loolu.
Kon ci sédd leen baa boog ci jàppandilal yëf yi la ba mu jàppandi.
Social bee jaral lijjanti rek.
Social bee jaral lijjanti, social bee jaral lijjanti.
Waaw, social bi, waaw, ma ngoog. Kon nag ma ngoog.
Masha Allah.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf Mbacke, sëñ Ngalla.
Ngaala loolu mooy ab laajam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ki ci topp Oustaz Alioune mooy sëñ Jili Diop doon wootee Parcelle.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili Diop, oustaz moom moo ci topp di laajte ca suratu Infitar aaya 5 tombe fi sunu Boroom subhaanahu wa taala di wax ni: yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbika al karim allazi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakkabaka.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan Oustaz borom bi nee na yaayul insaan, yaayul insaan,
Ayyuhal insaan.
yow nit, maa xarraka bi rabbikal karim,
Moo ma jaaxal.
lu tax ngay nangu ñu nangoo la ci samay loxo?
Oh oh, noonu nga ko tekkee tey. Maa garraka bi rabbikal karim.
Waaw, noonu laa ko tekkee tey.
Waaw, lu tax ngay nangu ñu nangoo la ci samay loxo?
Lu tax, waaw, lu tax ngay nangu ñu nangoo la ci samay loxo?
Vraiment tontu leen.
Man mii nga xam ne xalaxaka
Waaw, ma ngay lim fi mu jaar ak yow.
fa sawaaka fa adalak fi ay surati ma shaa rakabak, lu tax ngay nangu loolu?
Ndeysaan.
Moo ma jaaxal.
Ndeysaan.
Cey.
Cey.
Kalla baax na rek.
Mu ne ko alladi xalaqaka maa la
Maa la bind.
fa sawaaka.
Fa sawaaka, maa la yemale ni nga mel nii. Nopp yi tolloo, lex yi tolloo, loxo yi gauche ak droite tolloo.
Allahu akbar, allahu allahu
Fa sawaaka
Am équilibre.
waaw,
Cey.
fa adalak, ma ne nga bind la nga ne xoj.
adalak.
Xam nga golo moom boo sër nu muy dox da nga xam ne kii
Waaw waaw, am nay tànk ak lu mel ne yeneen ci des, waaye ni muy gëbëj gëbëjee tolloowut tolloowut, maanaam kokete ku carax la.
très très bien. Fa adalak, waaw.
Waaw.
Fii ay suurati ma shaa rakabak,
Cey.
mu bind la nim bëgg nga mel ko, nga bëgg a mel nu wuuteeg nim la melal, bëgg mel ni pénc mi bëgg nga mel ko.
Waaw, kon nag ndeysaan, lu tax ngay nangu ñu nangoo la ci man?
Waaw. Moo tax bu dee kawar dana wuti yeneen def ci ne ko yàlla yi nga ma jox baaxut.
Seetal lool rek.
Xam naa bi nga may bind da fekkoon kawar manqué.
Daa gàtt.
Billaahi, lu ko gën a nitoo di ko moom amut.
Waaw.
Maanaam yii nitoo di ko yëpp dem jënd ay dara këpp sa bopp ci gën a
Mu bind la jox la teint boo xam ne bii teint bi ci Afrique li ngay am ci soleil, teint bii moo baax ci yow. Nga ne ko fuleer sànni fële.
Seetal loolu.
Fu la fekk ngay upp.
Ndax lan?
Da ngay tàng.
Kon moo tax ñoom ñu amu tàngaay.
Xeesalkat yi.
Waaw.
Non, c'est extraordinaire.
La ilaha illallah.
Xeesal.
Tàng am xet nangam nangam.
Xeesal sax mi ngi xewi moom daa mel ne.
Yee Mbàkke.
Ah, bu njëkk la gënoon a xew daa mel ne.
Waaw, léegi dañu.
Wala léegi dañoo ñaralatu. Man dama daan gis ndeysaan njaareem ñu sol blouson yi tegale soli gant, ma ne lan ñu ne dañuy ñaral.
Waaw kay, dañ ko tuddee leeral. Dañ ko tuddee leeral léegi.
La ilaha illallah.
Dañ ko tuddee leeral léegi.
Leeral, waaye ñi ngi xeesal.
Waaye ba ca ma tàmbalee ba muy timpi tàmpa, ñu xam ne kii am na fu mu jaaroon.
Ah.
La ilaha illallah.
Dëgg de, leeral ku puudaru tax a ñaaw de. Xaw ma lan ku puudaru tax a rafet boo ñaqee ñaaw.
Wa shukran ci laajam ba am solo boobu.
Masha Allah.
Wallaay la yàlla jaanam wàcc na sa macha allah ba mi wax nii.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay njool mu ñuul. Mbaa ndaama gu dij te ñuul. Waay waay lu ko xeesal yóbbu ko.
Déet, moom suñu borom usaalin comme ba mu ne al azizu ne al hakimu lañ xamoon ne ku ne nim la bind noonu nga war a mel.
Dëgg la, dëgg la. Am na koo xam ne ñuul rek a ko jàpp, am koo xam ne ni mel rek, maanaam ku ne ni nga mel a baax ci yow, loolu laa bëgg a wax.
Waaw,
Ku ne ni nga mel baax ci macha Macha
Problème bi du ñuul ak xees daal, waaye li naturel ci yow. Macha
rakka
rakkabak.
Rakka ba.
Wax nga ko ci sa biir wax léegi nga ni tubaab bi day fexe ba nga fànk.
Waaw.
Da ngay wax ni loolu déjà complexe baa ngi noonu. Fexe nañ ba léegi suñu kawar yi gàtt yi xeeb nañ ko.
Gis nga fi ne bu ñu demee coupe du monde nii, saa bu ñu dóoree te équipe bi tubaab, ñu ne surprise.
Waaw. Waaw, parce que ñun loolu warta mën a nekk.
Surprise surprise.
Waaw, wax nga dëgg de. Surprise lay doon de.
Parce que ñun ñoo nar a féete suuf rek.
Noonu lañ ko tuddee de, surprise.
Xam nga nag ñoom ñoo ñu complexé loo ñoom.
Waaw.
Ci seen maanaam traité ni ñuy traité, maanaam ñun dañoo war a complexé Waaw.
Te ñu nangu ko. Parce que bañ ne bëreet ba si Anta Diop ne du noonu. Buñ ne woon du noonu, du noonu ba tey.
Dëgg la. Même sax création ni oustaz, bu nit jékki-jékki woon nekk ab africain wala doon sénégalais def benn création lu garaaw, da ngay gis ñu commencé koo titre ci journal yi, wane ko fépp, daal ni kii dañ ko war a jàppale, vraiment africain bi jàmbaar la, mu nekk miracle ba nga xam ne dañuy jàpp ne lii moom maam tawféex yàlla dëgg dëgg la, waaye wërta mën a doon ci ñun.
Warta mën a nekk.
Waaw, wërta du doon lu simple daal rek ñu jàll.
Ñun ñu féete woon ndeysaan.
Gis nga léeg-léeg suñu joueurs yi, joueurs africains yi nekk foofu, boo nekkee vrai dëgg dëgg dëgg, suñ la bëggee déstabiliser dañ lay tey c'est raciste.
Waaw.
Am na baat yoo xam ne la ko waxee nga wàññi la.
Dëgg la, ndeysaan.
Te loolu nag dañ ko war a bañ. Ñun ñi juddoo foofu, ah, mais mi nekk fii yow doo
Waaw.
Fi football doon neexee mooy réew mu nekk seeni football kat.
loolu.
Waaw.
Donc football buy neex.
Waaw, réew mu ne maanaam.
Maanaam réew mu ne doo fi jóge dem équipe sangam, équipe sangam, équipe sangam.
Mu bañ a am ay nationalité, jël nationalité ak yooyu.
Jeex na rek.
Nga xam ne kon nag France du am équipe moom.
Jaay.
Waaw, France rek laa yërëm. France ñoom du ñu am équipe bi, ñoom amuñu kenn. Dañuy classé ba bëgg a dee, kenn kenn ci doon ab France.
Jeex na, jeex na.
Laay.
Aja baa aja aja.
Gis nga oustaz, ci complexe googu ngay wax, daa mel ne li ngay wax fi mu ñu toppee, ndax ñun même xale yu jigéen yii di teg gerefaas ak di xeesal ak di sol lu gàtt, léeg-léeg da ngay gis xale bu ndaw bu nekk ci kër gi, doomi tubaab ji ñu koy wutal muy foyee sax, xale boobu noonu lay mel.
Waaw.
Nga xam ne kooku lay bëgg a mel, doomi tubaab bi solu ci yére.
Te boobu ab bant moo lañ daan wut, tudde ko doomi foykaay.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Ñu jële fa doomu bant, doomu sagar.
Doomu sagar.
Ñu jële ko fa léegi indi doomi tuuti.
Doomu sagar. Dëgg la.
Loolu nag loolu moo ñu topp. Gis nga fi ne ci kër gi, janax ju ñuul fu mu génne, yet wa dal.
Waaw. Dëgg la.
Janax yu weex yaa ngi ci kër gi lëkkal nu wétt ñu tudd leen ay janax tubaab.
Ay waaye ñoom dañ leen di jënd def ci kaaf naan janaxu tubaab.
Dina ko tubaab.
Dëgg la de. Te bu njëkk bu ñuy fo ca dëkk ba, xale yi bu ñuy fo dañ daan togg. Nga xam ne dañ maanaam culture ni ñu bëgg a mel, xale bi day toggantu di la yakkal, jël tuuti suuf jox la ne la tibbal naa la, nga naan ko yakkalal sa bàjjan, yakkalal sa maam.
Voilà, mu ngoog. Waaw. Waaw.
Muy boot di nax naan xale bi day jooy, waaye yooyu amatul.
Bu màggee màgg ca.
Ndeysaan.
Bu màggee màgg ca.
Imaali doxal.
Jërëjëf, jërëjëf Jili Diop, Jili, waaw, mu ngoog. Kon léegi yaat ma mbooj moo teg Mbàkke.
Macha allah, jërëjëf sëñ Yatma Mbodj, suñu xarit boobu dëkk Njang Ba Mbodj te nekk fële ca Italie oustaz. Dugg na indi ay commentaire tàmbalee ko ci réew yi Afrique yi ñu dëkkal te léeg-léeg ñu ami jafe-jafe, nee na mi ngi leen di sàkkul ñaan.
Waaw, ñu ngi leen sàkkul ñaan, ñun tam ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp. Ndax penc mi nun la demee. Gaañe dañu ne woon yàlla axrijna min hadil xarya,
Wallaay. Oh.
axrijna min hadil xarya addaalimi ahluha, bëggatunoo dëkk Afrique.
Min haazihil xarya, naam. Wallaay. Dëgg la.
Allahu akbar.
Léegi nag ku ne defi pexe pour génn Afrique.
Waaw.
Bu ñëpp génn nag yu mel ni mën na ci am. Ndax ñaare kuy génn ci génn googu doo tàggoo. Doo tàggoo. Ndax génn ga moo doon dem ca ministère ba ne leen may diw, barab sàngam lay jëm, nangam lay wuti, bi sàngam lay delsi. Ñu xam la. Waaye léegi boo ko defee doo dem.
Dëgg la.
Da nga jaar ci ginnaaw jàkk ji rek, dugg ci tookër bi daal di dem.
Masha Allah.
Kenn xamul kañ nga ñibbisi.
Ndeysaan. Est-ce que am na solo?
Nga
Wallaay oustaz, nee na jigéen joo xamante ne dafa nekk jigéen, maanaam dafa ëmb, ak wàllum ëmb ak am doom, ndax daa am tiyaaba ju ko ci yàlla fay.
Juré Tuyaaba ju rëy.
Ndeysaan.
Jigéen su doon am doom faatu, sunu borom su ko loo ma defoon baal naa la ko bis na ko tey.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loo ma sa def rek baal naa la ko.
Kay.
Buy nàmpal am na lu mu ko dencal. Bu ëmbee am na lu mu ko dencal. Bu ëmbaatee am na lu mu ko dencal.
Est-ce que
Jigéen ñi fi nga xam ne fi nekk ni benn doom rek lañ bëgg wala benn doom ak genn wàll. Wala sax fekk nu dañ ko wax.
Waaw.
Seen tuyaaba du bëri ci wàll googu.
Tiyaabay ëmb ak am doom daa tàmbalee xew.
Ah, addis ba def ne jigéen su faatulee nangami doom, bu yomal xeem ñoo ko jégal siraat.
Dëgg la.
Est-ce que
Lu koy récompense mënu ko weesu.
Dëgg la, mooy bu Yàlla dogalu nit di am doom far mu faatu parental yooyu.
Waaw, mu muñ ko, ñu tabaxal kër ci aljanna ji.
Allahu akbar.
La ci tege mooy gone yi nga xam ne ay jullit la ñu faatu te mëtaguñu, yomal xeamee ñoog Ibrahima ñooy toog mu di leen jàngal. Waaye gone gu ca jooy, buñ ne ko looy jooy, mu ne mama laa gisul, dañu jëli mama ak fu mën a nekk indi. Ay, ñu jëli mama ak fu mën a nekk indi, ne ko mama ngi nii, mu féex ndax sunu borom bégale ko loolu.
Allahu akbar.
La ci tege mooy boo amee doom bu ne bismillahi rahmaani rahim di jàng ca daara ja, keroog ba mu ne baa lañ lay jégal yow mi ndeyam. Loolu kay
Ndeysaan. Affaire bi neex na ah.
Munu fee weesu.
Waay waay, lii ku ko xamoon am doom waay.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye kër yi xat nag oustaz, kër yi Ndakaaru yi. Taax yi daa xat de.
Noo ko xatal kat.
Ah, xam nga appartement wala deux chambres salon, bu xale yi màggee fu ñu dëkk? Njàng mi seer.
Politique bi la, politique gu dëkk Politique gu dëkk waaye dong la kat, waaye du dëkk bi rek.
Affaire bi compliqué. Waaw. Waaw, suuf si de moom yaatu na lool, réew mi bari na suuf loola Imali.
Ah waaw.
Barakallah sëñ Mbàkke, jërëjëf sëñ Oustaz, am na solo lool. Xam naa ne sëy daal sëy jaamu Yàlla la, waaye jur ak boot ak ëmb yooyu yëpp jihaad ju rëy la.
Looloo ko gën a rëy.
Ndax lu ci nekk wax dëgg Yàlla jëru jigéen wér lañ lay ci ay danger ngay nekk rek. Ay danger rek moom daal ci loxo Yàlla ngay nekk ba keroog li ngay ëmb yimbee ko.
Waaw.
Kon nag jërëjëf soxna si. Kon nag ku man na dina ko jéem, waaye naa ni doom ak empêche kuy juddoog limité de naissance ak yooyu yëpp bari man laa ki pexe.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nañ ko bàyyi Yàlla rek, ku judd am loo lekk.
Te benn du jig penc bi.
Waaw, te li Mbàkke sëñ Mbàkke wax léegi ci ni ba dëkk waay yee xat. Oustaz, bu fekkente ne yow dañ lay jaay këru 20 millions, sa salaire 600 000 la toll mbaa 200 000, ñoom luñ ci domp di ko weer si barab sàngam, ab saal akum néeg ak as kuur
Ndeysaan. Cey bala ngaa matal.
Nooy takkee jabar?
Ngam ko cey bala ngaa matal.
Nooy amee doom? Bala ngay bari doom sax bala kër gee mat sax nga màggat retraité.
Ngam ko cey bala ngaa matal.
Wallaay.
Gaa yi politique gu habitat bi am na lu ci ne ci Am na lu ci ne ci planning de.
Kay wala wax rek, wallaay ndeysaan. Jërëjëf.
Masha Allah.
Jërëjëf Yaat ma Mbodj, macha allah. Pape ba Ndiogou Sall moo ci teg Mbàkke.
Ñu ngi koy nuyu, waaw.
Waaw oustaz, sëñ Pape Ndiogou Sall day suñu soppe bala ca Suède. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Oumou Xëy Diallo ak ñoom Pape Mor Diaw. Nee na lan mooy rôlu kilifa ci njabootam?
Rôlu kilifa ci njabootam lañ doon jàng ca tabaski. Mooy kilifa gu taxaw, yilif njabootam, bu digle ñu def, bu tere ñu bàyyi. La koy may nag moom kilifa googu mooy moom tam mu nangu ku ko digal, nangu ku ko tere. Jàmm na ñooy wa shukran.
Barakallah, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta moo ci topp.
Ñu ngi koy nuyu Cheikh Tidiane Diatta, tubaarkàlla. Oustaz, nee na lan mooy wàññi wërsëg?
Liy wàññi wërsëg mooy safaanu li yokk wërsëg. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narsuquk. Loolu day maye wërsëg. Safaan ba day xañe wërsëg.
Firi ko.
Mooy digalal waa kër gi ñu julli, te ndigal gi bul sonn léegi, te dee leen ca jiite léegi, te du am problème wërsëg.
Dëgg la.
Mat na ci alquran juróomi fu ñu tuddee asbaabu jalbi rizqi. Sens contraire ba kon mooy asbaabu ixlaaqi baabi rizqi. Wallahu taala alam wa shukran.
Insha Allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta, yaakaar naa des na ko beneen.
Des na beneen oustaz. Nee na kii dafa bëgg a takk ñaareel, waaye nag moom mook aawam dañoo déggoo lool, aaw bi di ko jàppale ci yu bari. Bi ko aaw bi yëgee nag ne ko ah, bu la neexee takkal, waaye man de boo takkee amul dara lu ma lay dimbuleetee. Muy laaj ba xam nu mu war a def.
Nu mu war a def? Ah, li kay sëñ Mbàkke mooy natti koogam rek.
Xool ba xam ñeme na am déet.
Di rek nag natti koogam.
Te moo yem rek moom it.
Ginnaaw nee nañ ko dama lay dimbale, boo takkee dootuma la dimbale. Moom na seet ba xam bu takkee dañ koy dimbaleem déet, ndax ñaar bi nag na koo dimbaleem déet, ndax moom mën naa dem sans ndimbalu jabaram ji. Waaw, parce que jigéen ñi buñ la dimbalee fi nekk nii, bis buñ meree wax la ko de.
Dëgg mu koy kombu sa sanqal amul sa kersa.
Waaw.
Moom daal leneen nag ngoyoo ngoy ko xam ne boo sa doon damay takki wéeru ji ci Yàlla, Yàlla fi ne di. Waaye dootuma dimbali.
Ah.
Waaw, Xëy na ndaw si de loolu santaas, yow yaa ngi mer di yar. Xëy na loolu Xëy na loolu santaas la, waaye ne ñoom nañ waxtaan rek.
Waxtaan la ci seen biir rek.
Mën naa am sax am na nu muy waxee ba convaincre ko, bu takkee du tee ñuy jàppalante.
Incha Allah, yàlla baax.
Parce que yëf yi moom ku jàppalante rek la.
Ndeysaan, jàppalante rek ak dimbalante.
Ndeysaan.
Waaw kay, kon nag nañu wàcce niveau bi. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Diatta Diatta, fogole seereer, in way simna nuun paaxo e ngidma nuun. Ibnu Omar moo ci topp, oustaz, ma nga fële ca Gabon.
Ndeysaan.
Ibnu Omar nee na ndax mos nga dem Medina Gounass?
Madina Gunaas, nee ko déedéet, musuma faa dem. Ndax mas ngaa dem Daaka? Nee ko déedéet, musuma faa dem. At mu jot nag maa ngi waaj.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, at mu jot. Ba mu xewee ba léegi, at mu jot maa ngi waaj. Musuma caa dem nag.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi koy waajal.
Incha Allah.
At mu jot rek.
Incha Allah.
Léeg-léeg ñu waaj am sunu programme bu ñu teq, ndax nun nan yàlla nu yàlla yërëm. Mbàkke xam na ci dara. Léeg-léeg dara xew càll du ma mën a dem. Léeg-léeg dara xew Mbàkke ci sama kër du ma mën a dem.
Dëgg la.
Léeg-léeg dara xew fii ci sama doom baay yi nekk caare du ma mën a dem.
Ndeysaan.
Loolu nag bu lay teq léeg-léeg doo mën a dem.
Dëgg la.
Waaw, loolu la ci tege.
Ndeysaan.
Waaye noo at mu jot noo ngi waaj, macha Allah.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Waaw, ndeysaan. Dëkk bu yaakaaru la.
Alhamdulilah.
Ndax ñu ma koy gisee ak ni ñu tëralee seen doxalin, jaamu yàlla kese la.
Alhamdulilah.
Kon yal na yàlla bàyyi fa kilifa yi.
Amiin.
Sàmm leen, aar leen, te lu ñu ñaan yëpp yàlla xëpp ko ci réew mi.
Amiin yaa
Jërëjëf ci commentaire yi, macha Allah.
Te buñ ko dee defati, yàlla na yàlla may nag tànk bu yolof ba nu mën dem.
Amiin, macha Allah.
Jërëjëf Ibnu Umar ca Gabon, ñu ngi lay ziare. Mansour Sarr sama goro ba leen nekk Mbàkke.
Waaw.
Moom dafa indi ay ziar rek.
Daa indi siyaar ak ay nuyoo rek.
Ak ay nuyoo ak ziar.
Fay nañ ko ziar, fay koy nuyoo, nuyu waa Espagne yëpp, mboolem koo xam ne que yaa ngi ànd ak ñun ci jotaay bi.
Sama goro maa ko maye. Maa ko may.
Yaa ko may.
Jibi Dramé moo ci topp.
Ay ca mooy sax ku mujj ki imaal yi.
Incha Allah.
Moom frère Ndeye Khady Dramé bu service commercial la. Moom lay wax noonu naan mi ngi koy booleeg ñun ak yooyu.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi koy nuyu ak waa service commercial yëpp. Moom de Oustaz indi na ay commentaire ci wàllu takkum ñaareel. Lu mu ci wax, Oustaz Mbaye?
Mu ni ndax dafay dégg ñu ni sëy boo gis rek yàlla takkoon na ko ca arache. Ndax gaa yi boo takkul fii dañ naan kon sëy bi takkuñu ko woon di wut la ay lay.
Wala doo am fële.
Voilà.
Foofu de léeg-léeg nit ñi dugg fi, waa daara di fi nax jigéen ñi ci wàllu aada.
Waa daara ji. Ay sëñ topp.
Parce que comme ñoo leen tane ci ndax la dugg na xala jigéen na.
Diine.
Waaw.
Gis nga suñu nobante yii.
Waaw.
Suñu borom daa bind nopp, bind góor, bind jigéen, génn ca.
Waaw. Daan ñuy bàyyee nopp gi.
Waaye du jàpp ci loxol kenn naan ko neex naqare da nga nopp kii.
Déedéet.
Ne ko mën na maa dugal ci nopp nogay te kon àdduna tukki.
Dëgg la. Waaw oui. Àgg na foofu.
Àgg na foofu. Donc takkoon nañ ko ca aras, malaaka yaa ko takkoon, nangam nangam. Benn sëy daal xam naa takk nañ ko ca aras moom. Mooy bu sunu yaay jooja.
Waaye Fatima.
Zeynab.
Waaw, moo ak si waaw Fatima Zeynab.
Waaw. Waaye leneen lu ko mooy rek jàpp na ñun suñu sëy yi foofu lañ ko takke moom.
Kon nekkul ne ki ngay waxal da nga ko war a tëwëri ci loolu. Ñu naan mooy sa biddiw ak mooy sa sens.
Non, non.
Buñ ñëbante waruñoo ànd.
Munuñ ko sax.
Day compliqué de.
Munuñ ko sax.
Xam naa boo amee jot nag.
Parce que fi ne sama téléphone bi su ma ko jox Oustaz Mbaye mii.
Waaw.
Comme xamul mot de passe bi. Munu du ubbeeku.
Du ubbeeku de.
Kon nopp mooy mot de passe.
Moo nopp, très bien.
Nopp nag.
Mais oustaz, bon.
Saa doo bàyyi ñu waxtaan ci nopp.
Waaw, moom amul laa ko bëgg laaj di.
Ah, ci Waaye heure bi jeex na.
Waaw, ci nopp laa Mais oustaz, xoolal, bët mi nga xamante ne day filmer.
Waaw.
Di sànni ci xol.
Waaw.
Ak nopp mi nga xamante ne mooy jël son.
Waaw.
Nga ni kàddu yu ñu wax ak noonu.
Wa min ayatihi. Ah, koy bul sori.
Kon yàlla sooy wu fa moom itam.
Wa min ayatihi an xalaqa, waaye dëggal, wa min ayatihi an xalaqa lakum. Génn ca.
Ba pare banu.
Waaw.
Moom la yàlla mooy artiste dëgg dëgg dëgg.
Ah, loolu ngay wax.
Yàllay aar.
Loolu fanaan bi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. 44 jot na te itam 45 la ñu war a yëkkati jotaay bi ci 11 heures. Oustaz Alioune Mbaye, suba ci looy indi?
Incha Allah bu ci bëccëgee dinaa dellusiwaat ci sang bi alayhi salaatu wasalaam ak Karbala bi la ñu bëgg a dellu ba takruwaat incha Allah. Bu nee ba 22h30 nag dinaa ànd ak al Jundi al Gaddafi, alimul allaama alxaaji imam Mor Seck ci al minbar.
Wàllu min bari incha Allah. Xaj Mbàkke, suba ci looy indi?
Incha Allah oustaz, boo noppee ci tafsir Quranul Karim bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
Jërëjëf. Man ne bu jëkkee incha Allah dina ñëw ci suuratu Daariyaat, muy suurat numéro 51.
Waaw, yaa ngi ci Yaa ngi ci fa firru ba léegi.
Aya 50. Tey maa ngi ci fa firru ba léegi. Tey mooy sama 37e wàccuwaay.
Ndeysaan.
Maa ngi ci lu ñu tuddee al iraada.
Xanaa Ay stand nga ko def.
Waaw, ñi jëm ca yàlla ñooy am ay station yooyu.
Macha Allah.
Léegi ñu ngi 37e.
Macha Allah, barakallah fiik.
Boobu mooy al iraada. Buñ ca jógee dem ci al axlaaq, al xama al adab.
Bu leen toxal seen ak déglu, ànd leen Sud FM seen rajo. Sunu mbokk yooyu tabarkalla ci biir réew mi ak ci bitim réew, jaajëfal ñëpp. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut du moom ñun ñi. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Njarataaju karamaati.